Vous êtes bachelier ou étudiant des séries scientifiques. Vous aspirez à devenir un cadre polyvalent, capable d'appréhender les nouveaux défis qui gouvernent le monde des sciences et de la technologie? Entrez dans la grande histoire de l'École supérieure de génie industriel et biologique. Votre formation est assurée par des universitaires certifiés CAMES, avec plusieurs années d'expérience dans le domaine. ESGIB vous offre une formation dans les filières suivantes: génie biologique, génie des industries agroalimentaires, génie des industries chimiques, hygiène, qualité, sécurité et environnement, génie des procédés industriels. Les inscriptions et réinscriptions se poursuivent. Nous sommes à Sacré-Cœur 3 Extension, en face VDN. Pour tout renseignement complémentaire, appelez-nous au 33 867 02 03, 33 867 02 03 ou au 77 094 05 75, 77 094 05 75. Email esgibsub@gmail.com et GIP, la lumière du savoir.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Comme ni ñu koy faral di defee altine bu jot ci seen émission Seetu bi plus, tubaarkàlla, mu di émission bi nga xam ne bii ne tubaarkàlla gaa yëpp dañ koy xaar, borom kër yi, ñi nga xam ne bii ne ndeysaan dañuy yendoo stress wala tubaarkàlla ñu dem, xam nga rek dëkk bi xaw a doy waar, dañuy toog di ñu teewlu bu waxtu wi jotee, muy seen émission Seetu bi, ñu ànd ceeg ndeysaan doyen Ndiaye, Père Boukhar, seen doomu ndey, seen xarit ndeysaan. Comme nañ ko daan defee rek, nuyu ñëpp, ku koo xam ne bii yaa ngi toog di ñu teewlu ci waxtu wi ñu toll nii, ñi ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, kilifay diine yeeg kilifay aada yi, kenn ku ci ne foo mënti ne ci réew mi, ñu ziar la, jox sa wàccuwaay, ñaanal la ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ni ñu koy faral defee saa su ne, réew mi ñuy ñaan suñu Yàlla suñu borom def fi jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad, di ñaanal ñi nga xam ne bii ne ñoom ñoo caabi féete gannaaw, ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpital yi, kull koo xam ne bii ne rek toog nga di ñu teewlu bu waxtu bi jotee mu di altine, tubaarkàlla, ñi ngi lay jox sa wàccuwaay. Na ma koy waxee rek, émission bi émission kii du émission thème, du émission kii, émission bégee la, waaw, happy tranquille, waaw, nit ñi reetaan, bég, kontaan. Tey am nanu gan, tey nee naa la diggante Casamance moom tey dana yëngu, tey Casamance tey naa tubaarkàlla non dana yëngu, dana doy waar. Ba tax na ndeysaan ni ñu koy faral defee rek, bu ko defee ndeysaan ñu daal di jàll, ndax xam nga tubaarkàlla mën naa ni après bu ndee ba ca fin ba sax tubaarkàlla danañ am loo xam danañ ko tënk waxtaan ca ndeysaan, ndax lépp ci réew mi la amee, lépp ci réew mi la xewee ndeysaan. Sant gaa yëpp, gërëm ñëpp. Télévision Futurs Médias muy télé bi fan si miin, ñu jox leen seen wàccuwaay, ziar leen te naan leen ay ca départ nañ ca jàmm. Doyen, ñu bàyyi la nga nuyu réew mi, jox leen seen wàccuwaay.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa leen di ziar bu baax a baax a baax, comme na ma ko doon defee rek, daal di dugg Louga daal di ziar nag sanc ba si dëkk, sanc ba noor ak Altieri ak montagne, cox naa kër Sëñ Louga ak Touba Seras ak Medina Garas, ginnaaw raay, kanamu raay, njang Bambooj. Waaye di ziar bu baax a baax a baax xalifa yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Waaye nag di ziar Serigne Mountakha Bachir, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak bépp xalifa ci réew mi. Waaye daal di ziar bu baax a baax kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Moo fa duggee rek damay yëkkati kantul kuno si bi fa lillahi qad jaani fa kayfa la wa bira maanu na jaani kantul mati sabira.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Njaay bàyyi Njaay. Njaay, Njaay bàyyi mooy di leen ziar mbay sang yaaram, di ñaan waa kër gi yëpp ñu Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax. Njaay bàyyi ma. Di ziar waa kër Thierno Bachir bu baax, Basiru naa waarisun an jaddihi Omar.
Bëggeewuma ko noonu, bëggeewuma ko noonu, bëggeewuma noonu.
Non.
Waaw, na ma ko bëggee defal ma ko noonu.
Basiruna warisun an jaddihi Omaru. Basiruna warisun an jaddihi Omaru.
Eh way.
Di leen ziar bu baax a baax, di delluwaat kàddu gi per, di jaajëfal gan gi nga xam ne am nañu ko tamit. Waaye di jaajëfal kenn rek, Ndioppe Fashion, ma nga ca Ngor, di ko bëggee bu baax, di kontaan ci moom, suñu jigéen bu yanj boobu.
Mais doyen, tarkala fi nga génn rafet na trop.
Non Ndiaye, Ndioppe Fashion damaa bëgg mu ñuy solal.
Waaw.
Ndax macha Allah Yu rafet lay solal jaam ñi.
rafet na trop trop. Billahi.
Ma nga ca.
Te dafa ample quoi.
Waaw, dafa
ak tay tàngaay bi nii ni mu demee nii.
Coton la 100%.
Kii moom ñëw écossais rek daal di.
Ay waaw, man italien rek, xam nga man moom Italie def maa yàq. Ay ca kontaan ca moom, bég ca moom, mu di doomu Njàmbur Njaay de. Nee naa la la ko dalee tobbeeg njabi gàddaa feeg xàll mbaan kànd la tuubeeg guyot bella xoor ak ndaat njaloor njeng jëw ko sim dàggantoog tukulóor yomb ngumba ngewul dëkkub Cheikh na Cheikh Sadbu.
Ba xayartu.
Ziar Serif Saya Aydara ndeysaan, moom Cheikh Mohamed Fadal, moom Cheikh Mahfou, moom Cheikh na Cheikh Sadbu, Serif ba Aydara xalif ba ñu ziar ko. Kenn ku ne xam na ni ñu ngi waajal gàmmu. Ba defe naa tey la woon ubbi Tubaarkàlla, ñaanal kullu kilifa diine goo xam ne yaa ngi ci diwaanu Tiwaawan, Njaasaan, ñëpp ñu ñaanal leen.
Waaw, tey la ubbi teg.
Paal suñu dëkk ba Njaay, ndeysaan, nga xam ne Dëkkub Cheikh Diop borom Waaw, Cheikh Diop borom Paal, ñu ziar ko, ñaanal ko moom it ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Dëkkab Cheikh Diop. Dëkkab Cheikh Diop borom Paal.
Njaay, ana lan ngay nuyoo waa réew mi?
Waaw, xanaa per di amati mbégte ak contentement jàkkaarloog téléspectateur Télé Futurs Médias. Wax dëgg Yàlla, gën a santati Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu fekke may ñu fekke waat bés bi. Waaye tey per, gannaaw ba ma nuyoo xalif général kullu murit sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu bokki taalibe yëpp, di ziar sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan.
Waaye di ñaanal Baye Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq.
Waaw waaw.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Soy bu Diop borom boulangerie la Kajoor.
Sooy.
Waaw, di ko teg ci loxo, mu tegal ma ko ci loxo Ibrahima Mbengue rek, mu toxal mu tegal ma ko ci Baye Karim. Di nuyu bu baax soxna Mam Say Mbacke moom sëñ Cheikh Say moom sëñ Soy bu. Waaye bu ma jógee foofu per, xanaa di wàcc rek ñëw ci ahlul beyti laay.
Waaw.
Di leen jaale, di leen ziar, di jaale xalifa bi li nga xamante ni moo wàcc ci kawam tey, dal ci njabootam.
Billaay.
Waaye fañ jëm, yàlla na leen gënal fuuf fi nga xamante ni fa lañ jógee.
Amiin.
Àdduna moom moo demee noonu.
Amiin waay.
Te it ñoom ñëpp ñu bokk benn bés bi. Xam nga loolu day wane ni dafa kéemaane.
Doy na waar.
Yàlla moom mooy jël na ko neexee. Yàlla, waaye nag moo sut na leen ay fan, te yàlla na leen yàgg suti ay fan ci ba kàttanu Yàlla. Yal na Yàlla teeru leen teeru bu rafet. Nam teeroo woon yonent bi, mu teeru leen ko.
Amiin, amiin.
Waaye di ziar bu baax a baax xalifa Kaolack bi, di ko ñaanal mu yàgg.
Gàmmu Kaolack, yow Kaolack ngay gàmmoo rek.
Waa ah ta laay laay la la Kaolack laay gàmmoo.
Ca Njool.
Ah, Jibi Sey doyen, foo ñu dem Kaolack. Waaw, ren Kaolack lañ
Jibi Sey.
Mais nag attention, Njool li ma ci jaaxal.
Waaw.
Njool nee na ma démb. Per ma ne ko naam, mu ne ma suñ dal ba.
Waaw.
Ku defa ni yàpp nga fay lekk, da ngay nax sa bopp.
Ah.
Mu ne ma dama leen di teel a avertir. Ma ne ko non Njool, lan mooy am ca dal ba? Mu ne ma domadaa.
Non, man xam nga lu tax ma sawar faa dal?
Waaw.
Ah, gaarasu Nioro. Boo bool yooyu am na ku ñuy wooyee chinois.
Pousse pousse yi.
Chinois.
Ay
Ma nga foofa ca gaarasu Nioro.
Ah mooy ca pousse
Te ku ñuul la.
Ñi yor bool ba bool yi, am na ci ku ñuy wooyee chinois.
Te nit ku ñuul.
Xam naa moom bu ma fa rombatee ak meer kaboy ba mu dendal.
Non, bool yi wala pousse pousse yi?
Pousse pousse ya.
Ah.
Moom bool yi ñoo yem kii.
Wax nga dëgg.
Di jóge foofu diggu ba Casamance.
Taxaw naa fa benn jour jëm Nioro, lekk fa 12 000 yàpp fi ma taxaw. 12 000.
Ah, ca nga naanee woon 13 000 ñeex ma. Waaye di dugg fi nga xamante ne mooy Pikine, fi nga xamante ne fa laa juddoo, fa laa fekk baax.
Ndeysaan, waaw, Pikine.
Di ziar waa Pikine gi yëpp.
Waaw waaw.
Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Di ñaan Yàlla na Yàlla saxal fa jàmm.
Amiin.
Te it Pikine, wax dëgg Yàlla, il est temps que mu développé.
Waaw waaw.
Waaw, il est temps que mu développé, ndax ay jàmbaar ñoo fa nekk. Balaa nga na xam fajar jot per ba ñuy xëy di liggéey. Waaw waay.
Ba nga jëm côté marché du poisson la xaw ma.
Billaay, ba nga gis maire yi.
Ba nga gis maire yi.
Oh, allahu akbar.
Laa ilaaha.
Pikine yéen a yàgg ci njàmbaar.
Ndeysaan.
Foofa ngay gis ab set oto boo xam ne buntu marché du poisson. Ngay gis oto boo xam ne maanaam oto bi day yaba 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 yab ba dootul mën a yeb. Ñu jël buum takk ko ci gannaaw oto yi, takk ci dàmba yi, dàmba yi di bu diri ku topp oto bi.
Laay lay la la, waay waay, loolu ëpp na nag, waay loolu ëpp na. Caam Teraanga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Caam Teranga.
Moom ndeysaan daf ñuy borom oto yu baax yi.
Ndeysaan.
Waaye kenn du jéeri joor ndeela.
Borom Dubaay.
Borom Dubaay yi. Préparé lool egsi na ba pare.
Jéeri Joor Ndeysaan.
Dina am émission boo xamante ni spécial jéeri joor ndeela lay doon.
Spécial Dubaay la koy.
Spécial Dubaay lay doon.
Boobaa solu naar la ñuy solu.
Waaw.
Ba jël affaire yooyu ñu teg ci kaw.
Waaw, ka kii bi mooy kii bi am na nun ko tuddee.
Bu boobaa sax clip yi ñuy teg.
Waaw.
Clip bi indo rek lay doon ak ay clip bi arab.
Ak arab.
Waaw.
Xam nga comme tey jii, émission bi ni mu demee la daf ñoo bett.
Waaw.
Waaye tey émission spéciale Casamance la.
Waaw, tey.
Émission spéciale Tamba la.
Tey.
Émission spéciale Diallo Koto.
Diallo Koto.
Waaw.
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 Spécial Diallo Koto la tey.
Spécial Diallo Koto.
Spécial Ziguinchor, spécial Cap Skirring. Moom daal tey maa bëgg nu dugg biir Ziguinchor, dugg maanaam biir Casamance.
Biir Casamance.
Ndax xam nga Njang Njaay Ndakaaru léeg-léeg day nit daf may woo naan no per, dañuy dégg dëkk yi ngeen di lim, mais nun duñ leen di dégg ngeen ñuy tudd.
Jàpp Tamba. Ah, loolu du yoon.
Ma ni leen danañ koy def léegi, danañ jël émission yi di ko def région par région. Tey nu ne région bii la ñuy dugg.
Waaw.
Soobu fa ba sa fasap.
Aha.
Kenn ëllëg nu dugg beneen région.
Ah wuu.
Waaye tey ñi ngi jàll koto.
Mati Gueye Mbuub ñu koy ziar, ma nga ca Cap Skirring moom it.
Waaw.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Mati Gueye Mbuub.
Mati Gueye Mbuub di jigéen bu baax bu tabarkàlla, macha Allah. Diallo Koto buñ ko tuddee, damay sawar ndax jàmme dans
Waaw.
Waa ju baax jooju nga xam ne tubaarkàlla daa baax ne bàquk bàqaat gu nu baax ci suñu wax ba xeex jëm baaxeen. Ma sopp ko, supporté ko te du ma ko sib sene ba mukk.
Wér na.
Wax naa ko fi keroog, su ma ko xamee jëmm jee tax Njaay.
Kon tey jii su mbokkam toogee, kooku war naa cee sànni kaddu. Di gërëm bu baax a baax artiste comédien bu ñàkk ki ñaan, ñu koy wax Marie Ndiago. Maa ngi koy bëggee bu baax tey, kontaan ci moom, di bëgg ci moom bu baax a baax, Mariama Ndiago sama waa ji.
Waaw, ayca, bu ko defee rek, comme danoo am gan, ku am gan tëraani. Te nee naa la tey Casamance la ñu jëm.
Waaw oui.
Ñu am kenn ci doomi Casamance nga xam ne lu mu am Casamance ko gënal.
Te père, dañu am sens affaire yi ñuy tàccoog bu garaba yëpp a naroon a ñëw.
Waaw, mais Waaw, ni mu demee la, ni mu demee la.
waaye tey nam demee tax.
Xam nga moo tax sax nga gis ñun ñu xaw a sax légéral.
Waaw.
Xaw a sax wàññi, ndax xam nga léeg-léeg day am ndox, réew mi ñoo ko bokk.
Waaw.
Réew mi ñun ñoo ko bokk. Te am na lu bu amee ci réew mi, tubaarkàlla, day jaadu léeg-léeg ñun ñëpp nu bokkundoo yëgandoo ko.
Waaw.
Bu dee naqar la, nu naqarandoo ko.
Naqarandoo ko.
Bu dee métit la, nu métitandoo ko.
Ah, cam.
Ndax lépp ci biir réew mi la bokk.
Billahi.
Looloo waral sax nu xaw a saxa. Waaw, kii tuuti temps bi.
Waaw.
Waaye teewul danañ dugg Casamance saf fasaab.
Waaw, mënta ñàkk.
Nu am kenn ca doomi Casamance ya, ñu naan ko Kermendeng. Kermendeng. Man way non way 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 ni may def.
Kermendeng, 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 Kermendeng.
Ah, ay ca, bu ko defee moom dañ koy bàyyi mu dugg, dañ koy bàyyi mu dugg moom, mais ni muy duggee.
Ker.
Non, doo dugg rek wax. Damay bëgg nga yuuxu baat bi. Waa Casamance xam ne ñoom seen dooma toog tey.
Billahi wallahi.
Ba pare ngay soo te booy nuyoo da ngay nuyoo ci Ci soose.
soose. Ah.
Te xam naa ni dégg nga beneen làkk bu dul soose. Bu ko defee nga dugg ca làkk boobu, nuyoo ca ba waa réew ma ba jàmm dans soxo fa mu toog nii ci saalam di nu seetaan. Xam ne carrément noo tey dugg nañu Jalakoto.
Billahi wallahi.
Kermendeng.
Ayca.
Muske batano manyo. Yara muske batano manyo. Soko manyo nyima.
Enfants balancés, les filles balancées, les hommes balancés, les garçons balancés. Ayeku, aye pare, atata marseto, ay gongo, PC, kilo sei, ay becho ininka, meter woro, ay jaljali PC, kilo taworo. Yes.
Salamu alaikum, salamu alaikum, Casa Sel. Salamu alaikum, mbaɗi mandinkol, mbal konto na, mbal jayla, mbal siare la, ka fale ko a musu kafu ke ndin ke ba mbal man, ka fale ko kermendaw nala mo, ka fale ko saluto mbulo ba santo, mbal konto na duuma fo santo. Yes I.
Eh ouais. Non, mais woy wow nga woyoon yaag sa xarit, sa grand frère, sa gain, ngeen bokk Casamance. Kermendeng ba Kermendeng, Kermendeng, Kermendeng. Baba dini Kermendeng. Amiri.
Na ñamal ñu tuuti ma xool, ñamal ñu.
Non, Njaay, way woowu.
Waaw.
Way woowu nee naa bu amee ay vues ci YouTube lu mat 1 million 500 000 yëpp man la.
Mooy lumina lahido be timmala. Lumina lahido be timmala. Mise lumina lahido be timmala.
Retour.
Lumina lahido be timmala. Mise lumina bako be furumbola. Kabirin sanji feren fo fula kilimantiling. Almantan kala nin kalo ma siboma.
Ndeysaan.
Ni be karan na ise konya karan. Ni man tonya karan sinin samai sinimsa.
Ndeysaan.
Yemula tonyata ya yelemandi faniyati. Duniya siminya wonya lunda bibanna.
Ndeysaan.
Ndaw na la mulu. Ndeysaan. Ay waali. Yes.
Non, gis nga Njaay.
C'est fort.
Xaaral bu ñuy Wayoo bu ñuy dem Njaay, bu ñuy ñibbi dinaa ko teg sama oto.
C'est fort.
Xoolal nga dégg way bi ba dégg, maanaam ba nga dégg way bi, dinaa ko teg ci oto bi. Xoolal nga déglu way wi Njaay, mu leer la ni non, ñii kii maanaam li ñuy way ñoom. Xam nga man dama bëgg ku bëgg cosaanam. Dama bëgg ku bëgg cosaanam.
Mais am na yeneen encore yu bees yu génne yu gën a neex encore yooyu noonu. Boobu da ngeen di naan a seki santo.
A sikki santo.
Ñoo kano ntelle ka ñoo kano a seki santo. Loolu ngeen di wax.
A sikki santo.
Ñoo kano ntelle ka ñoo kano.
A seki santo.
Kasankulu ntelle ka ñoo kano.
A seki santo.
Nimbenta wula ntelle ka ñoo muta.
A seki santo.
Mini ñonna fonka sir sir waay.
A seki santo.
Famole kita namman nala lolu.
A seki santo.
La fuli ñino wala kan siw.
A seki santo. Seki santo.
Xoolal boo ñu toppee nag doo woy de, di nga reetaan ba bëgg a dee.
Non, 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 mais lan ngay nuyoo waa Casamance?
Ok, li may nuyu waa Casamance di leen ne kontaan nañu trop, kontaan nañu trop waa Casamance yi. Ñoom tamit ñoom ñoo ma yóbbante.
Ndeysaan.
Ne leen ñoom tamit ñu ngi suivre seen émission bi.
Ndeysaan.
Dañ koy seetaan. Ah, Père bu Xal ak Ndiaye.
Ak doyen.
Ak doyen. Vraiment ñu ngi leen di dañ maa ne ma nuyu leen direct ah.
Ndeysaan.
Ok, ba pare may nuyu sama grand yi ñoom Mballo, sama grand frère, sama magu bopp.
Ndeysaan.
Ah voilà, di nuyu sama label bi ma nekk, mooy waa Gelongal.
Gelongal ndaanaan ya.
Voilà, di nuyu sama grand bi Jammeh Danso.
Oh non, foofu da ngay taxaw.
Voilà.
Na def espace.
Non.
Foofu.
Foofu.
Defal arrêt.
Foofu li may bëgg, Vieux Diouf, Vieux Diouf, am na son bu ne ci clé bi.
Waaw.
Vieux, may ñu son boobu. Bu ko defee moom mu taxaw fii playback son bi. Nuyoo ko, ñu soog a dellu si ci plateau bi, waxtaanee ko, ubbi téléphone yi, ndax waa Casamance yi ñi ngi toog te leer na ma ni bëgg nañoo woote téléphone. Bu ko defee ñu ubbi téléphone yi, joxe numéro yi, gars yi dugg. Vieux, may ñu son bi. Son bi ne ci clé bi, son bi.
Ani mo tembulu Jammeh Danso bembulule. Ani mo tente fe Jammeh Danso bente fele. Jalko tonkolu Jammeh Danso bali janto. Boo demee Tamba Jammeh Danso moo ko res. Poemaji duniya moo ka sembe mole la muna bito duniya moji ko mo mole ti ndema fonfanye ala yalon ne toñalo iko ye latan nan fanan ko ye late la lii leer na sama xol bi kerme ndan wóolu na la xanaa xamoo suma jaaxle Jammeh Danso lay woo. Lii leer na ma, lii wóor na ma, Jammeh Danso doomu buur nga. Lii leer na ma, lii wóor na ma, Jammeh Danso xaritu Macky Sall Gambiyankolu Adama Barrow terima Jammeh Danso ko Adama Barrow terima hani mo tembulu Jammeh Danso bembulule. Hani mo tente fe Jammeh Danso bente fele. Jalko tonkolu Jammeh Danso bali janto. Boo demee Tamba Jammeh Danso moo ko res.
Wallaay kenn bañu ko.
Seere Kumba safu leenam.
Baba kenn bañu ko.
Jammeh Dansokho neexu leenam.
Wallaay kenn bañu ko.
Kabine Dansokho neexu leenam.
Eh, kenn bañu ko.
Papa Dansokho safu leenam.
Wallaay kenn bañu ko.
Mohamed Dansokho neexu leenam.
Baba kenn bañu ko.
Borom mouvement jàppale Macky Sall borom am 19 Sinthiou bo kër Ali wol bele jikitela couleur ko cari wol bele jikitela nete bulun kolu wo kermen dem fan solu misiran kolu wo manjinalu la. Ko bana belingara man duma fàtte Salfadi yaa di man teri kende Ahmed Dansokho di ma ke kende e jomboy bale boy janto jal koto sate jelle di modunta nyinkuyamba ye ambulance nati jala koto ye jamen kolu makoy Dansokho ye musolu makoy ye fonninkelu makoy mo bele jikitela Jammeh Dansokho kabine kotoma kerme ndaw terima.
Aïcha, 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 mi ngi noonu.
Neex na.
Ndeysaan, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow tubaarkàlla, ndax xam nga Jammeh day sunu xarit.
Man ndaw.
Di koo xam ni borom baax la. Di ko sunu borom baaxal, di ko sunu borom may. Ndax xam nga àdduna damay faral di wax Njaay toujours naan doyen. Gis nga nit bu nekkee cim réew di def lu baax, non dafa jaadu nit ñi siiwal ko, ñëpp yëg ko. Ndax ñi ko mën yor ko war koo def te defuñu ko. Ndax dégg gis na ma.
Dëgg la.
Ndax nun vraiment gis nañ li muy def. Gis nañ ni muy jàppale doomu aadama yi, gis nañ lu baax li muy def. Ubbi nañ téléphone bi ci 88 628 65 65. Bu la neexee nga daal di dugg. Nu jàkkaarloo la 88 628 20 20, 88 628 72 86, 88 628 04 05. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Képp koo xam ne doomi Casamance nga gis sa bopp ci mbir mi, bu la neexee duggal ñu jàkkaarloo ak yow, waxtaan ak yow, kaf ak yow, foo ak yow, ree ak yow, may la ci teraanga yi nga xam ne bii ne tubaarkàlla mi ngi Fii paasu gàmm yi. Paasi gàmm yaa ngi nii. Paasi gàmm yi te man du ma may ay 5000 ak ay 10 000, du ma ko maye. 25 000, 50 000, 25 000, 50 000 laay maye. 25, 50. Ndiaye doyen. Nu am gan muy doomi Casamance. Ñàkkul na yow mës ngaa dem Casamance.
Oui. Waaw. Ànd nañ Ànd nañ Casamance.
Te jamonoy dànq ja. Waaw, te jamonoy tol ja. Ak jamonoy uul ja. Ànd nañ Casamance.
Lekk fa jaabere. Jaabere.
Jaabare. Ziguinchor ngay dox.
Ziguinchor.
Ziguinchor ngay dox ci biir àll bi. Non, da ngay dox, non. Suufu garabu madd nga yow. Madd yi wadd sa digg bopp yi put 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 naay.
Tël tël.
Foofu rek.
Till till.
Waaw bilaay, di mel ni ay balu teg.
Man dugg naa ba ma dem naa ci benn kër. Xoolal mango yi wadd, may for mango yi ci suuf di raxas di lekk, waa kër ga di marié. Di marié ree. Ma naan leen waa jàmm ñu am maye per yow lii. Lii ma bëy yi ñoo koo lekk.
Parce que loolu xont, waaw,
bëy yi ñoo koo lekk ak nag yee mbaam yi ñoo lekk li bii wu fadd ci suuf di. Ma ne ko nga ni, mu ne ma waaw waaw.
Ndeysaan.
Loolu dëgg la di.
Gis nga Casamance.
Lu wodd rek suur nañ.
Waaw.
Lu wadd rek suur.
Billahi wallahi.
Maa la wax loolu moom daal ca kaw.
C'est que suuf si moom barkeel.
Suuf sa barkeel.
Waaye nag may amati mbégte bu baax a baax a baax ci woy bi mu woy suñ président Jammeh Dansokho.
Dansokho.
Dansokho ku ko woy war nga ko woy, ndax woy nga koo xamante ne nii.
Ayca Ndiaye, jëlal ki teew ci ligne bi.
Ndiaye, jël ko après.
Allo, allo.
Mu ñëw ci Jammeh.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maa leen di ziar.
Sëñ bi, ñu ngi delloo ziar baax a baax ku baax ki.
Léegi yitte yi?
Alhamdulilah ala kulli haal.
Émission bi neex na, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, yéen a ko moom.
Ñu kontaan bu baax ci yéen.
Yàlla na yàgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Noo tudd ak fooy wootee ku baax ki?
Man maa ngi tudd Lamine Ndiaye, di wootee Ndar.
Ah, Ndar géej, ndar ndar baange.
Tëgg ndëng.
Lamine Ndiaye kaay, ndar ndar baange.
Tëw rën tëgg ndëng.
Maa la nuyoo noonu.
Jërëjëf.
Yaa ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Noo gisee émission bi, Lamine Ndiaye?
Neex na.
Ndeysaan.
Am na solo.
Ndeysaan.
Yéen a ngi reetaan loolu nit ñi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf waay.
Kon émission bi daal moo la jaral nga jaay lal bi quoi.
Woy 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 woy.
Instant bi ne lal bi moo nga jël rek teg ko ci dex gi wala ci géej gi nga ko teg.
Pont Faidherbe.
Waaw waaw.
Moom fu muy gàmmu jee?
Yow fooy gàmmu jee ku baax ki?
Peex.
Ah, Peextaal.
Peextaal genn kii de sunu gox lay gàmm.
Waaw.
Peex genn.
Waaw.
Yow de da ngay romb ngumba.
Gis nga de.
Ah. Ah, yow de, yow diggante Ndar ak Peex paas bi ñaata la?
Bëriwul la.
Bëriwul. Comme à peu près ñaata maanaam?
Juróomi.
Ah, à peu près ñaata? Oyoyo, dem na. Damaa bëggoon bu maanaam bu ma nee 2500.
Nga multiplier ko.
Ma multiplier ko par cinq.
Dolli ci benn zéro.
Waaw cim.
Dolli ci beneen zéro.
Ay daay da la ay ca numéro baa ngi noonu, dugg leen ngeen woote ñu kaf fooree waxtaan.
Mu ngo.
Bu ko defee saafonte doomi Casamance ja. Njaay, nga am foo tolloon?
Waaw, maam fu ma tolloon fu am solo. Ndax woy na koo xamante ne nii kenn ku ne am na ku lay sagal ci àddina.
Wér na.
Waaye man mi moo ma sagal.
Ndeysaan.
Wér na.
Kenn ku ne tudd nga ki am valeur ci yow. Waaye Jammeh daf maa valoriser. Jammeh daf maa jox sama cër. Jammeh ni mu mel tey noonu la mel suba. Du question dóor, du question dara.
Du changé.
Ndax kenn ku ci nekk lam la defal. Liñ naan lu baax ku la ko defal boo ko waxul ku nekk doo gor.
Wér na.
Waaye Jammeh ñun ñii daf
Ah, Aj Mansour mës na koo tudd.
Ndeysaan, mbooloo mi ci digg-digg ñu ngi tudd président Jammeh Dansokho, doomi Tambacounda, doomi Diallo Koto. Ci digg-digg daf maa jël yóbbu ma ba ci village natalam muy ñetti yoon. Ah, ci digg-digg loolu ku la ko defal ku nekk nee na la ibbi naa la sama porte, ibbi naa la sama xol.
Wér na.
Waaye Jammeh, yàlla na nga gudd fan.
Amiin waay.
Jammeh, loo yóotu yàlla na la ko Yàlla jox tam jiglo lool.
Amiin waay.
Ndax ci dëgg-dëgg li tax may wax loolu, ci sama xol bi laa ko tudde.
Aj Mansour.
Waaw.
Yëgoon nga bi la fi Jammeh booleeg xaar mbay ma jaaga seen enveloppe ba?
Laay laay la laay.
Déedéet, jël ki téléphone bi ba pare.
Nan ko jël, salaamaaleykum.
Loolu coow la.
Salaamaaleykum. Dem na.
Oh.
Waaye nag père, laay lay la la, sa grand homme, y a une grande dame.
Pire.
Maa ngi ki may bëgg a wéy.
Soxna Kumba Sow, madame Dansokho.
Sow pour la jéeri borom nag ak
Sow pulaar do borom nag ak meew. Kumba Sow.
Mbaa du yebalub oto mu ñëw.
Kumba Sow.
Kumba Sow.
Kumba Sow. Seeri Jàmme Dansokho laay woo.
Te aka gaaw ci dibi ci plateau.
Xam nga ni ñàkkuloo jam te nga woo gàcce sa néegu yaay du ndool.
Te réeragunu ñi ci rési bi réeragunu.
Aka gaaw ci dibitere waaye aka gaaw ci joxe mbakkaat. Boole naa la ak Vieux Diouf. Boole naa la ak Muntaga Jaame Dansokho.
Ndeysaan.
Waay.
Ñooñu bu subaa kuma la ma sa booleel jàpp nga ko. Kuma la ma sa booleel teral nga ko.
Ndeysaan.
Kuma la ma sa booleel sigil nga ko. Waaye nga jàpp ñoom nga ko defaloo waaye man nga ko defal.
Ak promotion.
Ak promotion suba da nga seet.
Ndeysaan.
Jaame Dansokho yal na nga yàgg fi lool yàgg say njaboot.
Eh waay Samba doyen loo koy feeloo?
Waaw, na ma koy felo mooy Njaay wax nga dëgg, wax nga dëgg Njaay.
Papa papa Dansokho doyen loo wax ci Jaame?
Billaay fi neex na de.
Njaay wax nga dëgg, wax nga dëgg Njaay.
Waaw.
Jamme Dansokho. Borom Jalokoto, borom Tamba.
Tuy.
Borom Kolda. Borom Ziguinchor, borom Bignona, borom Cap Skirring.
Way nga garmi.
Waaw waaw.
Way nga daanaan, way nga gor.
Waaw waaw.
Message na ma jàmme.
Yuusu nga baal ma waaye dóoruñu dañuy wax lu baax.
Njaay.
Lu wax?
Jàmme yónnee na de.
Mu ne?
Lu mu wax?
Yee lii kay baal ma nëbb ko ban pare.
Kon njaga nga baal ñoo dóoruñu dañuy wax lu baax.
Ay am na ko teew ci ligne bi. Am na ko teew.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaam.
Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, naka mu?
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Man Ibrahima Boiro laa tudd, maa ngi woote depuis Sédhiou.
Waa Casamance, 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 Sédhiou.
Non yow wuy ma, xam nga nu may def yow?
Waaw.
Dama lay bàyyee Kermendeng. Ngeen làkkante soose. Dégg nga soose?
Waaw, tuuti rek.
Ay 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 ay, Kermend jël ko, jël ko, ay.
Allo.
Oui, allo.
Jata aɓe ñaadi?
Mbijan kotanan.
Nanten eɓe heereto.
Ɓeydo noon kotanande.
Aɓe ñaadi kolɓe kuulin kodi?
Ah, ngol bi janne rek, alhamdulillah.
Ok, mais Buwaro iɗa nani pular ha?
Ah, mi nani pulaar.
Ok, Buwaro ko Sédhiou wonɗa?
Ah, Sédhiou mi woni.
Ah, awa jarama, mi weltike tigi.
Aw, min ɓuri weltade.
Voilà, ko gonga.
Ah, vraiment.
Vraiment mi weltike ha ɓe jalnilan ɗo ha vraiment.
Non, moƴƴi moƴƴi, mi weltima pour ma quoi.
Ah, non mais c'est ça quoi.
Ah, ko yimata ko weeli te j'aime beaucoup.
Vraiment merci Boiro, merci.
Voilà.
Mi weltike ha menen kadi, jarama.
Awa jarama buy.
Allez, respect man.
Merci.
Sëñ bi.
Waaw.
Gis nga xoolal ci soose yi nga làkk ak pël yi nga boole làkk. Xam nga man damay pël ba pare gàlli mënumaa làkk. May naa la ci 25 000 paasu gàmm.
Waaw waaw.
Dafa jaadu.
Ma xanaa maa soxor.
Boy mooy da ngaa féroce.
Xanaa maa méchant.
Ngaw koy sadik.
May naa la 25 000, bul coupé, ñu jël la ci suuf. Daa dem wala?
Waaw, nee na mes.
Dem na.
Di ko jaajëfal moom.
Non mais dafa mel ni Vieux Diouf dafa mel ni son bi da koo neex.
Mohamed.
Non.
Waaye na jugaat waaye.
Vieux yokkal tuuti ñu xool.
Nete bulunkolu wo kermenden fansolu misirankolu wo manjinalula. Ko bana belingara man duma fàtte salufadi yadi man teri kende amme dansa ko di ma ke kende ke jomboy bale boy yanto jal koto sate jalle di modunta jinkuyamba ye ambulance nati jala koto ye jamen kolu makoy danso ko ye musolu makoy ye fonninkelu makoy mo bele jikitela jamme danso ko kabine kotoma kerme ndaw terima.
Ay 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 ay.
Waaw waaw.
Am na solo.
Macha Allah.
Tarkalla.
Dégg naa am na benn Am na benn dawalkatu welo bu daan jaay jën.
Macha Allah.
Da doon jaay jën, agresseur yi jàpp ko ci àll bi. Lekk loo ko ñaari dàmbay jën. Jën yu ñuru.
Mu lekk lépp.
Ñaari dàmba. Ziguinchor la amoon nee na.
Xanaa xamoon ni ci yoonu boo demee ba ko yoonu Kafountine, dégg naa ñoom bu ñu mësaan a jàpp sàcc, la nga sàcc lu nekk loolu da nga koy lekkaat.
Da nga koy lekkaat.
Waaw. Mais gars yi, waa ji dañ ko jàpp mu sàcc ay konkorong. Te da nga koy lokk noonu, dugal jóg tëb noonu, lokk ko noonu.
Waaw.
Yàlla na Yàlla baal.
Ki sàcc konkorong yi dafa jékki-jékki commencé di ree.
Boobu lu mu gis?
Ñu ne ko lay ree, mu ne ma borom kóoni yi laa xalaat.
Ah, daa seen ku sàcc kóoni di dox di ñëw.
Waaw.
Xam nga temps pompier.
Waaw.
Am na sàcc bu ñu jàppoon ca pompier. Yeew ko, chauffeur yëpp taxaw, ñi naan nañ ko rey, ñi naan nañ ko xaañ martu, ñi naan nañ ko fëgg yet. Benn waaye dox gannaaw laal faar gi rek mu ne rek waa ji daan ni gars yi kaay leen chauffeur si ñëw, mu ni sàcc bi rek a coqutaan lay bañ rek. Gars yi dañ ko coqutaan muy ree kex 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 ba mujj muy jooy rek nga ñu jaar ni. Keroog maa ngi taxaw ca pompier.
Coqataan ko ba mu xam.
Coqutaan muy ree di ree ci coqutaan ba mujj muy jooy.
Xam nga léeg-léeg yooyu day arrivé.
Non.
Xam nga am na fi benn paa. Benn booy, xam nga booy bi booy maanaam moom xat gi la, boo ko waxee neex na mu xam, naqari na mu xam, tooy na mu xam, wow na mu xam, moom loo ko wax mu xam. Mu dem rëcc di jouer PMU, gagné 50 millions.
50
millions la gagné. Bi mu joué ba pare.
50 millions.
Léegi nag papa jeeg mbokk yi am problème, wax ko, xam nañ buñ ko waxee day dee. Day xam dee.
Waaw.
Ñu dem wax ko imam. Imam ne bu mu nu fonto, woo leen ko mu ñëw. Bu mu nu fonto ba leen man raa ko wax. Xam naa technique bi moo koy waxee. Imam woo ko ba mu ñëw, ne ko waa léegi yow bu fekkoonte ne yow maanaam exemple nii rek. Maanaam exemple quoi. Noonu la la woon tey yow am nga 50 millions, nan ngay def? Mu ne imam 10 millions yi moom dama koy yëkkati may la. Imam ne der dee.
Imaam de.
C'est ça.
Ci 10 000.
Jërëjëf Kermen, nag noo gisee gars yi?
Formidable.
Non, non, yow est-ce que mën nga lépp sax, Kermen?
Ay léegi xam nga nu ñuy def. Xam nga nu ñuy def pour ñu ñëwaat, ndax xam nga léegi tàngalun.
Waaw.
Di ko nuyu rek Mohamed Taha Dramé.
Mohamed.
Nabi Taha.
Léegi non, bala ñuy tàngal. Non, vie may ma clip bi, may ma clip bi.
Waaw.
Mohamed Nabi Dramé maa ngi koy ziar. Waaw, clip bi ñëw.
Woo, non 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 non, man mosuma xam nag ne yaa way morceau bi. Mais morceau bi xaw naa toj réew mi. Son bi xaw naa màbb réew mi.
Billahi wallahi.
See tatat jigéen day moo ko fay.
Loolu la tax ñu parce que nit ñi dañ koy dégg mais xamuñu.
Mais xamuñu ku ko way.
Micro bi, waaw.
Ba muy groupe Futurs Médias daal Futurs Médias daal, yàlla na Yàlla guddal fan bi.
Waaw, micro bi, micro bi,
Kon yow way wi yaa ko way. Non mais xoola xoola, bëgg naa vie nga arrêté son bi. Yow way wi bëgg naa xoola nga yuuxu tuuti ci way wi nii a cappella.
Mais en groupe la man, tonton Gilles ak Son ji.
Ah, micro bi. Aha, yow.
Muske batano manyo yara, muske batano manyo soko manyo nyima fembukan kumandi na manke futuoti kafunyolu ye danda ko ye bye bye, dindiwlu be danta ko ye bye bye, merolu be dantale ko ye bye bye, kinole kamira dalole ya sabu duniya be tenne jome la banyalong, dindiwlu be danta ko ye bye bye, merolu be dantale ko ye bye bye. Jigéen de ma kupoñ raayal sa jëkkër, taalal ko cuuraay. Jigéen de bari salañ salañ, kenn du ko nangu moom lu mu namu tagontu ko, kenn du ko nang. Donc to naata, donc to naata wasar, donc to naata, donc to naata le wasar.
Ah, ay mamandi ay birikinti, ay mamandi baba ay birikinti.
Ma dégga Triga. Yes.
Njaay, Njaay, yaa ngi Njaay, Njaay, Njaay.
Selecta, respect man, respect, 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 respect Ndiaye. Yeah.
Non mais lii neex na. Oh là là.
Kontaan ca moom, bég ca moom, ndeysaan.
Man fi mu toll nii.
Jàmme, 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 jàmme et ah ah ah, merci beaucoup pour tout ce que vous, tout chacun de vous a
Laay laay.
Alan.
Vieux Diouf, Vieux Diouf, Vieux Diouf. Vieux Diouf.
Barke, barke yaa Rasul.
Alan.
Damaa jël waaye jëlal téléphone.
Waaw, allo.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar.
Naka yi tey? Siyaar nañ leen wër.
Ñu ngi sant baax. Mbokk mi, tur bi ak fooy woote?
Man maa ngi woote Wakam, Abdou Fatah laa tudd.
Ah, Wakaam sama dëkk ba.
Ah.
Wakaam, cité Assemblée wala cité Comico wala fan?
Ah, boobu nga mujjee tudd de, maa nga fa.
Cité Comico.
Laay laay.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la wax ni lan moo la gën a neex ci émission bi ba nga woote?
Ah, émission man de seen man daal bëgg a ree ba tax ma toog bu heure bi di leen seetaan.
Dëgg la.
Man moom dama ay reetaan moom daf may kii moom. Maanaam Te reetaan moom daal day métti lool.
Ndeysaan. Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yi moom daanaka li ngeen def am na solo lool, ñu ngi ciy bég wér.
Noo gisee suñu invité bi?
Ah.
Suñu invité bi, Herman Ndaw.
Ah, macha Allah, gis naa li ngeen fi def sànq.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis ci ginnaaw clip bi, gis naa fi seen mouvement yi, am na solo lool.
Waaw, tax xam nga per bu xarak Njaay.
Da ngeen a yéeme.
Bu dee en matière de teranga rek. Teranga rek, macha Allah, ak teral la ba nga tëdd. Dama lay jox per mbaa Njaay.
Njaay.
Ñu teral la ba nga tëdd.
Waaw, bismillah, kon taw waaye après loolu per moom yittewoo woon naa ko loolu per moom après.
Ah, man mii.
Waaw, waaye loolu xam naa ci suuf lay nekk rek.
Ndeysaan.
Ah de, wuy ma.
Waaw.
Jëlal sama numéro, jëlal.
Waaw, baax na, bismillah.
Jëlal, bindal 77.
Waaw.
77.
Waaw.
Ma ni vie bàyyi ma kii, xamoo ba xam na maa bëgg a may terrain. 60, jëlal 77. 220. 29.
Waaw.
19.
Waaw góor.
Damay kii ba ko bëgg a may teraanga nga naan.
Jërëjëf, waaw, léegi nag balaa ma laa may teraanga ngeen may ma ci seen teraanga yooyu kon tam.
Mu ne.
Oh. Waaw, nee na balaa mu laa may teraanga mu kii ci teraanga yi ba pare, loolu la doon wax.
Eh, tey de def naa erreur kon.
Oui ma
Vieux, vieux, message naa la, vieux. Vieux.
Am na lu ma jot.
Am na
Xam naa benn bi la rek.
Pas mort.
Benn bi la moom la.
Waaw.
Moom la.
Jàmme daa soxo daal boo bëggee dégg dëgg.
Jox ma sama téléphone foofu.
Boo bëggee dégg dëgg daal, jàmme. Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Maa ngi ñëw léegi.
May la wér.
Ñaari numéro.
Yokk la ba nga yëg.
Eh vieux. Vieux, gis nga li ma la yónnee, vieux. Xoolal sa duggal nga xool sa téléphone, xoolal li ma la envoyé.
Maya Lam, maa ngi lay ziar bu baax, yaayu jaaji sama xarit ba ca Wakaam.
Waaw.
Soxna Maya Lam, maa ngi lay jaajëfal.
Maya Lam.
Yow Di la wax ni la namm naa la bu baax a baax.
Ah.
Jaaji, maa ngi lay bëggatee, kontaan ci yow ak waa kër gi yëpp, ñoom Debbo Moussa.
Barke Mouhamad Rasoul.
Fàttewuma kenn.
Vieux, bàyyi ma waaye tey vieux bu yàq sama émission, damay ñibbi vieux, damay gedd ñibbi. Ah, yi mooy yan waaye yow.
Foo ne am na foo ne woon, doyen.
Foo ne
Waaw, soxna Maya Lam ca Wakam, ma koy ziar. Di kontaan ci moom, mu nekk jigéen bu baax boo xam ni sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la. Kooku yaay jaaji nga xam ni sama genn wàll, maa ngi koy jaajëfal baax. Waaye Nabi Dramé Taha, Mohamed Taha, Nabi Dramé.
Ah, Mouhamad Taha. Mooy ki ñu romboon keroog bi ñuy jógee ci Sicap Foire.
Doomu Nioro.
Eh waaw.
Tamu otom taxawoon noonu.
Waaw, te amoon problème frein bi.
Tama la Waaw, tama la ko doon présenté.
Waaw.
Waaw, Mohamed Dramé Taha.
Mohamed Dramé Taha.
Nit ku baax.
Nabi.
Tase nañu.
Ak a baax.
Ku baax. Waaw, Bëgg naa ngeen yegg fa.
Borom xam-xam.
Tase nañu.
Borom xam-xam bu sell.
Waaw, nit ku baax la, ñu ngi koy jaajëfal, borom Nioro, di kontaan ci moom bu baax a baax.
Billaay wallaay, kontaan nañ ci moom. Gan gi noo am Kermende, di doomi Ziguinchor, di doomi Tamba, di doomi Cap Skirring.
Oh.
Tubaarkàlla, ñu am contentement dalal bi ñu la dalal, ndax nag télévision Futurs Médias day télé boo xam ni, comme ni ma koy waxee saa su ne, borom kër gi ci boppam Youssou Ndour dafa bëgg nu yaatal. Te jaadu na Casamance. Man dinaa mës a ñaan, dama xamul ba xam njagaa ngi may seetaan wala déet, dinaa mës a ñaan nu déplacer émission bi dem ba Ziguinchor.
Waaw, dinañ ko ñaan incha Allah, parce que loolu
Dem ba Ziguinchor. Maanaam ànd koog Kermendeng, ànd te boobaa xam naa jàmme dans soxo du nu seetaan, nu dem def fa plateau spécial, maanaam tuddee ko maanaam spécial Fulaadu, spécial Casamance, def ko fa guddi gu mag a mag a mag goo xam ne bii de télévision Futurs Médias daf koy couvrir, muy daw en direct ci télé bi. Même bu dawul en direct sax, mu doon enregistrement. Ñu indi ko ci télé bi ba nga xam ne carrément que ni Casamance daa day maanaam day xolu réew mi. Casamance day xolu réew mi.
Effectivement.
Déjà man la fet may dégg làkk yi rek. Xam nga sam lii day wan, maanaam day wane ka ni Sénégal culture bi fi ne.
Dëgg la.
Culture bi fi ne, boo xoolee li muy way, da nga ciy sa maanaam nga dëkk ngay Casase. Maanaam da ngay yëg sa bopp ci li muy way. Day mel na tey par exemple am xaar mbay ma jaaga mu yuuxu.
Wallaa waaw.
Da ngay yëg sa bopp maanaam ci waaw yow ca la muy way ca ngéwal ga. Mu ni mu yuuxoo nii déjà di way. Man damay sentir vraiment que ni kii doomi Casamance pire ngi nii. Waaye tiir ji, tiiru Casamance, tiir ji ban jamono lay gën a bari? Non, bëgg tiir.
Ndeysaan.
Ban jamono la tiir di gën a bari?
Jëlal micro bi, micro bi.
Tiir day am ci moment yëpp.
Moment yëpp.
Dañ koy denc tamit, waaw.
Ah, tiir day am.
Waaw, ñun Casamance, comme sawaay nu mu la ko waxee rek, suñu borom moo ñu baaxee loolu noonu. Tamit loolu, waaw.
Waaw, et puis façon lekk ya nga fay lekk.
Façon lekk yi.
Ñànkatang bi.
Day dundal, maanaam day wéral yaram.
Lu la jaaxal côté bii rek.
Ñànkatang bi.
Voilà, foofu original bi mooy am.
Bu nu lakkee jën yi teg ci
bu bees bi bu bees takk mooy am.
ci kaw
Am na bëjëg boobu di fuur.
Day am bi nga xamante ne buñ ko tegee muy lii.
Très bien, muy mel na luy développé ba bëjëg yooyu di développé.
Waaw, xam nga lu ñu koy defaree? Bisaab bi la ñuy jël boole ko kanja. Kanja di ci te Kanja dafa baax ci nit.
Te kanja dafa baax ci nit.
Ba pare père, li ma ci neex mooy Casamance da ngay am possibilité dégg ay langues yu bari.
Waaw.
Quand on dit un vrai Sénégalais, c'est un vrai Casamançais. Parce que Casamance da ngay dégg olof, da ngay dégg joola, da ngay dégg pël, da ngay dégg soose, da ngay dégg maanaam langue yu bari da nga koy dégg.
Même créole.
Da ngay dégg même créole. Da ngay dégg créole.
Créole Foofu gars yi dañ koy làkk.
Waaw si.
Balant.
Waaw.
Mankaañ.
Mankaañ, waaw.
Voilà.
Manjaago.
Manjaako.
Waaw, yow dégg nga mankaañ?
Waaw.
Uleef.
Leef ci bien.
Micro bi, micro bi.
Nji wona fula mais ncina ba.
Parce que mankaañ ñoo na Waaw.
foofu nga.
Food lef.
Non, mankaañ ñoo na uleef.
Uleef mooy Uleef mooy.
o joob. May na nga def. O joob may maa ngi fi.
Maa ngi.
Waaw, ñoom la ñuy def. Bu dee njaago, ñu ne ñoom tamit dañuy wax uleef. Nga ne naka lañ ci ayes.
Ayes.
Waaw, ba ñànkato ba ci.
Ma ñànkato.
Waaw, ba waaw.
Mbaadu looloo wax ñu bëgg ñànkatang.
Waaw, ba loolu dafa bokk ci seen i kii.
Ma ñànkato men.
Bu dee joolaa, bu la neexee booy présenté émission nga ne njéemi ne saafu bugur tur bugaar Sénégal.
Mbaañe.
Njéemi ne saafu bugur tur.
C'est-à-dire maa ngi nuy.
Njéem.
Waaw, maa ngi nuy.
Yéen de leen ma gis nii rek.
Maa ngi li mu wax kon noonu la.
Fu mu laal fu ne xam na fu.
Njaay, Njaay dellu, Njaay dellu.
Kébé bàyyi tooñ.
Njaay nantee la nag.
Njaay nante la.
Fu mu laal rek xamal ne xam na naka.
Non, xam nga lu may bëgg, xam nga lu may bëgg.
Est-ce que du yoxosu moom mu nekkee.
Non, xam nga lu ma bëgg. Xam nga tey spécial Casamance la, xam nga lu ma bëgg. Njaay, comme dégg nga tuuti soose, dégg tuuti mankaañ, moom day yuuxu ci soose. Yow nga awu ko.
Ah, pour mu neex.
Waaw.
Man damay woy. Moom mu awma ci lii bi quoi.
Ci olof.
Waaw, ci tempo bi quoi.
Waaw, ci tempo.
Aca, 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 aca.
Ntel naata makada bayli la manatulunna moom dene duniya ntel laban suuti wo duniya laban bal tel naata makada bayli la manatulunna tel naata duniya laban ntel naata makada bayli la manatulunna duniya ntel laban suuti wo duniya laban ntel naata lunta yali la mana sila janto.
Laban suuti wo
Yes.
Ay, cool. Wala ma ne jàmme daa soxo baax na lool, ku koy jàmme daal.
Jàmme daal soxo baax na lool, ku koy jàmme daal.
Ntel naata makada bayli la manatulunna.
Jàmme daa soxo baax na lool, borom jalo koto.
Ntel naata dodi yali la manatulunna.
Jàmme daa soxo baax na lool, borom jalo koto.
Ntel naata siño yali la mana sunkala.
Chéri Kumba Sow ne baax na lool, borom jalo koto.
Ntel naata baadi yali la jal kotonkol.
Chéri Kumba Sow ne baax na lool, borom jalo koto.
Ntel naata siño yali la manatulunna.
Papay papa daa soxo moom dafa baax lool.
Yes.
Kenn du jàmme.
Ay mi ngi noonu. Bu ko defee nag ndeysaan ñu daal di dellusiwaat fii tuuti bégal gaa yi. Kaf ak ñoom, ree ak ñoom, ndax xam nga émission bi loolu la. Tey dañoo dugg Casamance, moo tax ma bëgg te Casamance xam naa ni dañuy namm lu mel nii. Dañuy bëgg saa su ne tubaarkàlla, looloo waral émission bi tey ñu ne dañ koy def spécial rek Casamance. Spécial Casamance. Loolu
Mais surtout li ngeen wax nii quoi tamit, pour après ngeen waxtaan ci dem Casamance bi.
Def émission.
Après waaw, def émission foofu. Parce que le 31 décembre sax bu dee mën ngeen fi jóge.
Incha Allah.
Loolu dina toj.
Wér na.
Parce que déjà ñu ngi fay taxawal li nga xamante ni lu rëy la. Waaw, suñu anniversaire la. Suñu concert la, maa ngi koy waxaale. Sama fan si tamit.
Kañ la loolu? Loolu 31 décembre.
mooy 31 décembre bii. Waaw.
Oh oh.
Voilà, te Jammeh bokk na si parrain yi, moom moo yor affaire yi.
Date bi critique na.
D'accord, voilà, bu dul boobu tamit mun nañu xool beneen date bi nga xamante ni.
Non, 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 non. Ndax ñun fi mu ne kër gi.
Dañuy xool rek,
Waaw.
Kër gi fi mu ne même bu doon bisu tabaski sax.
Waaw.
Bisu tabaski.
Waaw.
Kër gi ne nu dem leen bërëb sàngam.
Waaw.
Dañuy départ dem ndax liggéey la.
Ah, kon jeex.
Dégg nga fi ma waxee?
Waaw, gis naa.
Kër gi bu doon bisu tabaski sax, nu ne nu départ leen dem bërëb sàngam.
Ok.
Gannaaw ba nu tëralee xar ya ba lewetal leen ba pare.
Waay.
Dañuy départ dem ndax liggéey la.
Kon jeex na.
Ñun noo ko signé. Te bu soobee Yàlla noo koy jéngu.
Kon
31 décembre goo nga wax, Ndiaga Ndour a ngi seetaan, Youssou Ndour a ngi seetaan.
Voilà.
Bëgg nañu daal def spécial Casamance.
Parce que TFM Casamance daf koy seetaan ak doole.
Bu baax.
Mais dañuy soxla tamit ñu gis leen foofu noonu, ñu gis leen ak seen gars yi nii tamit.
Waaw, gis Amza sol t-shirt TFM bi.
Voilà, moo tax.
Sol Amza mos nañ fee ànd man ak moom. Ndeysaan, sunu Casamance ga. Ay maaga.
Amza. Amza wàllu yu la nag.
Ay ay yaa.
Wàllu yu la de.
Non, non, Casamance googu.
Amza wàllu yu la.
Non, naa noppi quoi, naa noppi, naa noppi.
Wàllu yu la.
Sama taalibe la.
Ndeysaan, booba kenn yóbbu woon.
Mais nag père, puisque man ci groupe laa bokk, mooy groupe Kermendin.
Waaw.
Man la ak sa fans bu ndaw bi, tonton Gilles.
Tonton ay ndeysaan.
Ah, tonton Gilles, voilà, day préparer ay concert quoi, loolu moo tax moom mënul teew ci émission.
Non, man Dama koy yéex a kii, mais kon Vieux Diouf, Vieux Diouf, kon dama doon seetal son Kermendeng bi ak tonton Gilles bi nga ànd ak
tonton Gilles fu muy yuuxee ala fo tonton Gilles.
Eh, Vieux Diouf.
Vieux wër ko.
Vieux.
Père.
Vieux.
Père.
Tàppel léegi.
Dinaa la indil, dinaa la ko indil.
Tàppel nga xoolal Kermendeng, xoolal da ngay tàppe nu son bi tuddati, nu mu tudd son bi, nu mu tuddati?
Fafadi ni Kermendew.
Waaw.
Lahido.
Fafadi.
Ni Kermendew.
Fafadi fii ak Kermendeng. Fafadi Kermendeng. Vieux, dimbali ma rek, son bi man maa bëgg sénégalais yi.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax de passage.
C'est que yow sa wàllu bopp, yow sa wàllu bopp laa bëgg sénégalais yi xam yow yaay kan.
Ndeysaan. Mooy rek, macha Allah.
Ndax xam nga des fois dinañ gis nit fekk ndeysaan ma ngay def lu rëy rëy ca gannaaw, mais demagul ci bërëb boo xam ne fu mel ne télévision Futurs Médias ba nit ñi gis ko xam ne kii moo defoon lii.
Te diñ fi saf sap.
Est-ce que di nga wax bi?
Waaw.
Xam ne kii moom moo defoon lii.
Parce que
Man xoola, du ma la nëbb, man barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh na Cheikh Saad Son bii ngay wax nii, maanaam man dama koo bëgg ci sama xol.
Bou xaar.
Ndeysaan.
Man dama koy consommer.
Loolu
surtout tonton Gilles moom nga wax.
Dëggante.
Tonton Gilles xale bi. Non vieux, boo ma mayul son bi day boo jot message bii ma jot sama téléphone, Yàlla naa di.
Loolu am na
Waaw, loolu la de.
Loolu am naa Loolu am naa lu ma ca xam.
Waaw.
Kermendew.
Barke yonent bi.
Yàgg naa ko dégg ci
Billaay, man sama oto bañ naa ko dama ko daan teg yokk son bi fu ma romb, dem naa ba mujj fu ma romb ñu naan non boobu ker kii ker koy de per la.
Lu yàgg.
Kermendeng jooju ñuy dégg. Non, per la, per la. Boobu man Kermendeng ji man xaw ma woon.
Loolu lañ may wax, ñu ne ma Kermende yaa ngi Casamance fale, mais Dakar fii foo dugg nga dégg sa son yi, foo dugg nga dégg seen son yi.
Yow mën nga leen romb sax duñ la xam.
Ah waaw.
Yow mën nga leen romb te duñ la xam.
Partout, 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 billahi.
Tey bu yeboo incha Allah na nga préparé. Ndax ñu ngi ak sunu frère Abba. Dina la invité Weekend Star incha Allah.
Waaw.
More time.
Bu ko defee nga daal di ñëw foofu waxtaan ak moom.
Ok.
Waaw, incha Allah. Ndax xam nga TFM moom.
C'est la famille.
C'est la famille.
Torkàlla ñun ñëpp benn lañ, c'est la famille.
C'est la famille. Te yow leer na ma ne boo demee Youssou Ndour a ngi lay wër.
Waaw waaw.
Mais dalaa mënul woon a gis. Leer na ma ne Youssou Ndour a ngi ko doon wër.
Youssou, Youssou, Youssou ca dëgg-dëgg.
Waaw.
Youssou.
Vieux.
Waaw.
Vieux, vieux.
Na ñëw.
Dimbali ma. Wëral ma son boobu.
Youssou yow. Youssou.
Bëgg naa mu recevoir kenn ba nag mi.
Waaw waaw.
Waxtaan ak moom.
Teg ko ci yoon.
Teg ko ci yoon.
Jàppale ko.
Jàppale ko.
Def ko nitam.
Comme ni muy jàppale musiciens yu Sénégal yi.
Waaw waaw.
Youssou Mari Sène. Wula ñaay ngay.
Waaw waaw.
Yoo doro belay woo.
Ndeysaan.
Wule gay naa ko yoo.
Eh waay.
Yee yoo Youssou jàppale ñu ci Kermende ñu ñëw seet leen waxtaan.
Eh waay, eh waay. Ndoorey.
Ndoure wali mbergaan. Yaa fi wayoon. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm waay. Te dugg ca waañ waay waañ wa tàng na yow. Wuy tàng na.
Danaa ko daar jël.
Ah.
Youssou laa woo.
Vieux, gis nga son bi?
Daa mel ni gis na ko.
Na ko tegoo.
Du boobu.
Waaw.
Du bi dee, du bi dee, du bi dee.
Waaw waaw.
Ay da Coulibaly.
Bu ko gisul dina la ko préparer.
Waaw, ndeysaan, waaye nag
prochaine fois naa la ko préparer.
Vieux mooy Mooy génie régisseur yi.
Non, du vieux rek.
Déedéet, Fafa Fafa di fit Kermendeng ko.
Fafa di fit Kermendeng ngay def.
Fafa di fif.
Fit.
Yo Fafa di. Yo, you are fine man.
Noonu ngay def.
Yo wagwan.
Waaw, Aïcha, ñu fàttali gars yi li nga xam ne moom moo di numéro téléphone bi, mi ngi noonu di affiché 88 628 20 20. Aïcha, am na ku teew ci ligne bi, doyen jël ko.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Magalaat wér doyen.
Alhamdulilah, tur bi ak?
Man la, maa nekk commune boobu, maa woote waat.
Ah, yaa woote woon?
Maa woote woon, maa woote waat.
Mooy kii mooy kii woote woon far mbir ma dagg.
Waaw.
Nga koy bëgg a teral far mu dagg.
Moo yow mi ma joxoon sama numéro.
Waaw, yow ma ne de.
Fi mu ne de tama yow de duma la joxaat numéro bi de, li ma ci daj fi mu ne nii. Fi mu ne de maa ngi bëgg a dee ki message.
Déet waay, maa ngi ciy tuub de, maa ngi ciy jégalu wér.
Laa ilaaha illallaah.
Maa ngi ciy jégalu wér.
Kii nee na ma salut tonton Percé Ngisali depuis Mbour.
Xaaral ma joxe numéro Ndiaye.
Waaw, père moom yow sànq doon nga wax lu am solo ci wàllum Casamance boobu, wax dëgg Yàlla war nañ koo valoriser de.
Waaw, pour ñu dem fa xanaa.
Xolu Casamance la, xol Casamance xolu Sénégal la, xol bi dëggantaan mooy Casamance.
Wér na, wér na.
Suñu richesse dëggantaan, damaa sañul wax 100% rek, waaye kon ma ne 100% yi ma nga Casamance.
Wax ko waay.
Waay, wax ko waay, wax ko waay, garaawul. C'est gratuit.
Dama ko sañul rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay loolu moom lu wér la, ndeysaan.
Ndeysaan. Billaay.
Maanaam xam nga kañ lañ doon xam valeur Casamance? Maanaam tubaab bi moomoon ko.
Ye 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 ye. Ah, mais sëñ bi.
Waaw.
Xoola, boo xoolee Casamance, mango ja fay ñor.
Waaw.
Fruit la fay ñor. Am na ci yoo xam ne tubaab bi dañ koy jënd di yóbbu bitim réew, defar ko foofu, ñu indiwaat ko fii jaayaat nu ko.
Léegi xoolal loolu tour bi mu def.
Ah.
Gerte Man ba
Xoolal loolu tour bi mu def.
Billaay.
Tey jii tey.
Billaahi, yow nga am ko sa dëkk, nit ñi ñëw di ko jël dem transformé ko, indiwaat di la ko jaayaat, yokk prix ba teg ko loo
xam nga ne boisson yi nii naan wala yenn jus mango yi nii naan.
Ah, jus orange yeeg xaw ma lan jus lépp rek.
Xam nga ni Casamance
Jus lépp rek.
Casamance gee ku fa sampoonub usine buy defar jus mango tey, xam nga ni doo wuti fenn mango.
Billaahi.
Boo fa sampoon usine buy defar jus madd, kenn du wuti fenn madd.
Fall, bu la neexee sax samp ko ajak jag ja mel na nekk biir Sénégal nga koy jëlee Casamance di ko transformé. Sénégal la ba léegi.
Exploité. Wala man ñu jox ma ko ma exploité ko.
Wax dëgg Yàlla.
Nan ma jox Casamance ma
nañ ñu ko jox saay nañ kaas loolu.
Ah.
Mais il n'y a pas de problème, moi, Abdoul
Waaw.
Nañ kaas loolu ñu jox ñu ko.
Mbaye, après tu viens me chercher, je vais m'occuper de ça.
Mais kontaan nañ ci yow ndax sama xarit ba ndeysaan, sama xarit ba Karim si. Xam nga Karim si, Cheikh Karim.
Karim si. Karim xam naa ko ca Bukot.
Cheikh Karim, Cheikh Karim ca Bukot. Karim sunu xarit la.
Karim, waaw, ci restaurant
Ah ok, Karim, c'est Karim.
Cheikh Karim.
Kooku suñu grand bu baax la
Karim sunu xarit la.
baax.
Karim.
Xam naa mi ngi waajal dem Tiwaawan tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Moom muy nit ku baax di koo xam ne man ñun mën naa ne fu nu duggee biir Casamance du nu jënd lekk, du nu jënd naan.
Ay waay, c'est Karim.
Muy añ danaan ñëw leen place ba.
Mu ngi fay.
Muy reer danaan ñëw leen place ba.
Bu baax.
Ba pare yëkkati dooleem bu ñuy départ noonu am non lii foog ngeen jënd ci essence.
Ndeysaan, bu baax la.
Dëggantaan.
Te pourtant bu ko neexoon de nit ñi liggéey see leen fi indi.
Aha.
Waaye borom baax la. Karim, ñi ngi lay ñaanal ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Non, dëggantaan, waaw waaw.
Yow sunu xarit na te wér na ni sunu xarit. Mës naa dugg Ziguinchor. Maanaam bi may avant may dugg Ziguinchor, maanaam Kolda la sama oto paanee Kolda. Ba dañoo takk oto bi remarqué. Bi may dugg Ziguinchor ma woo ko téléphone. Barke yonent Yàlla Muhammad. Karim moo gàttandu oto bi. Moo ko gàttandu. Jël oto bi yóbbu ko ci mécanicien.
Ndeysaan.
Taxawu oto bi ban defar oto bi ba oto ma ne cocc. Fukki dërëm joxewu ma ko.
Ndeysaan, borom baax la.
Waaw, Karim ku baax la moom kay ak jabaram.
Xam nga kon ku la defal teraanga, ku la defal teraanga da nga koy wax.
Ak jabaram.
Te ba pare nag muy xaritu borom kër gi.
Mu ngi mel ni aha aha.
Waaw,
Xaritu Youssou.
Waaw, Karim.
Ndeysaan.
Mu ndax boo demee livre d'or ba ca place am fekk fa moom photoom ak Youssou Ndour.
Mu Youssou.
dëgg la, loolu gis naa ko.
Waaw.
D'accord.
Kon xam nga kooku nu nit mën na ne daa bokk ci biir kër gi.
Dëgg.
Daa bokk ci kër gi.
Moom Karim dafa bokk ci kër gi.
Bokk ci kër gi. Te bu yor jabar bu baax tamit, jabar ju,
Ndeysaan.
Xam nga ko. Billaay wallaay.
voilà, jabar ju baax, waaw.
Ah, mel ni Kumba Sow rek.
Billaay.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Karim daal
Sa grand homme, sa grand homme y a une grande dame.
Yaa grand dame
Waaw.
Karim daal ñi ngi lay ñaanal, ñi ngi lay ñaanal ci barke yonent Yàlla Muhammad.
suñu jàmme Dansokho.
Karim tamit chaque événement bu ñu fay def daf may ne Kër Mendeng am yokkal si sa événement bi.
Ndeysaan.
Te mu ne ma sa gan yu fi ñëw rek indi leen fii la ñuy lekkee, fii la ñuy, voilà, moom moo koy gérer.
Fii la ñuy naan, fépp la ñuy naan.
Juste mu ne ma du ma leen bàyyi ngeen ruus, gan bu jógee feneen Gambia wala feneen ñëw si sa événement Kër Mendeng fii.
Billaay. Billaay. Aïcha.
Mu ngi mel ni famille ma ak famille Ngom Kunda.
Voilà, c'est ça quoi.
Aïcha, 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 jëlal Aïcha, allo.
Waaw.
Allo sëñ bi.
Allo, waaw sëñ bi.
Waaw, tawfeex rek yéen de kon. Waaw, yow sama jox ma sama ndéwénal man ma dem kon.
Boobu ba léegi yaa ne woon ci ligne bi.
Waaw.
Barke yonent bi may naa la 5000.
Ah waaw, kon tawfeex kon
Bul
Bul coupé.
jërëjëf.
coupé.
Waaw, ñu jël la ci suuf. Man ñun léegi li ñuy wax yëpp moom. Ay man ñun ñii, ay waay ñun ñii de, ay
Ay waay, pour ñun
May nuyu famille Ngom Kunda bi dëkk
ñun ñii.
ñun coupé nag.
Santhiaba. Ah, Kermendeng, xam j'espère que xam ngeen. Mooy famille, la famille Ngom Kunda, ñoom Badou As.
Fan? Ah ok, ñoom Badou Ngom.
Waa ñoom Badou Ngom. Badou Ngom sama xarit la.
Waaw. Ok.
Ndeysaan.
Gis nga demoon naa fi vacances Casamance, mais seen kër am naa fa un mois
Ok.
Ndeysaan.
Waaye
Ndeysaan.
yoo xamante ni musuma fay lekk, musuma fay naan.
non, loolu partout la Casamance.
Billaay Casamance ba pare non ñi ñoo mën te bëgg gan.
Aha.
Wallaay dañoo baax.
Oh là là.
Tey daal spécial Casamance la.
En tout cas Casamance daal tey mention spéciale à Casamance.
Waaw, tey daal spécial Casamance la.
Di gërëmaat président Jammeh Dansokho bu baax. Dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Ndioppe Fashion maa ngi leen di bëggee tamit bu baax a baax fa ca diwaanu Ngor. Di kontaan ci ñi nga xam ni tey kontaan nañ ci émission bi nga xam ne mooy spécial Casamance.
Waaw, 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 mi ngi ah. Aïcha, mi ngi noonu, spécial Casamance la nu wax, moo tax tey gis nga saf nan fa sàpp.
Aha.
Waaw, Bignona.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Ba fële Cap Skirring.
Cap Skirring. Cap Skirring ngay àgg fekk fa taxi yoo xam ne mës naa ndeysaan xoola di tiitaru de.
Mati ngay Mbuub ca Cap Skirring.
Yor sama 308 308 de. Di tiitaru di yaawi. 308 bi bees rek may tiitaru.
Waaw.
Dugg ak moom Cap Skirring. Àgg fekk fa ay kalandoy 308.
Oh là là. Mais doyen.
Ay kalando.
Aha.
Père.
Waaw.
Kalando.
Ma
Ñu def koy kalando man li may tiitaroo.
Waaw, foofu oto yu bees yi ñooy clando ak ay
Ñu def koy kalando.
Mais oto yi bees,
taxi nii ah.
Mooy waaja solo woon waaja solo woon ab yére bu rafet dugg ci salle bi fekk ñu teg ko rido.
oto yi bees tàq yi fii. Ñu takk corridor.
Waaw.
Mais père, dafa am lu ma bëgg a seede tuuti rek.
Waaw.
Di ko ziar te di ko nuyu. Ndax wax dëgg Yàlla, peut-être mën naa ne c'est la première fois ma am.
Waaw, boobu la saison bi am na ko.
Mu ngi noonu. Léegi xaar bi Vieux Diouf, xaar ma nuyoo tuuti rek.
Waaw. May ko Njaay àggal. Waaw.
Ma nuyoo tuuti rek daal di jàll.
Waaw.
Ndax du yàgg. Di nuyu monsieur le maire Ndiagne Diop.
Ngañ Jóob borom Bambilor.
Ndiagne Diop borom Bambilor.
Ndeysaan.
Aka baax.
Di nit ku baax.
Ndeysaan.
Aka baax.
Ndax barki démb keroog damaa demoon këram.
Aïcha.
Waaye accueil ni ma accueillir, c'est extraordinaire.
Dëgg la.
Père mu ngi préparé loo xamante ne inauguration boo xamante ni xaw ma maire bu liggéeyul de. Waaye Ndiagne Diop yaa ngi liggéey.
Liggéeykat la.
Yaa ngi liggéey. Li ma maire ni ma gis ngay liggéey musuma koo gis ci kenn, sama dëgg laay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi liggéey, respecté nga nit ñi, te ku la woo nga jël ko. Nit ki da ngay oyof, nit ku ëmbal, nit ku yaatu.
Surtout loolu dafa am solo.
Barke Rasulaay, yal na la Yàlla defal jàmm Diop.
Dëgg la.
Aïcha, Aïcha, jaa jël ak ci ligne bi.
Waaw, allo.
Di nuyu As Jobe Sila, As Jobe Sila bu baax.
Jaa jël ak ci ligne bi.
Waaw, allo.
Jaa jël ak ci ligne bi. Aïcha, jël leen.
Allo, ah. Su may wax ak Ndiaye Diop damay bëgg a jooy quoi.
Non, bul jooy.
Jël ko, jël ko.
Ay, kii dafa baax. Allo grand, na nga def?
Allo Ndiaye.
Waaw, ça va.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Bul jooy waay, bul jooy.
Waay waay, Ndiaye Diop daf may jooyloo quoi, dafa baax.
Ak Moustapha Diop, maire de Louga.
Bul jooy waay.
Waay, dafa baax quoi.
Non, xol bee tooy quoi.
Doo tudd ak fooy wootee?
Boo jooyee damay jooy de.
Waaw, léegi doo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Fodé Camara, maa ngi wootee Thiès.
Fodé Camara, Fodé.
Déedéet, Fodé laa la wax.
Ah, Fodé, dama foog ne Fodé Camara ndax daa xiif instant bii nii.
Xanaa da ngaa namm fonde.
Damaa namm fonde bu am tuuti soow.
Fonde ak tige de.
Ay waay, tuuti tuuti waay, tuuti.
Dem na, dem na. Eh vieux, maa ngi son bi, vieux. Vieux, maa ngi son boobu.
Oh.
Fafatini Kermendew.
Ay lugo ja.
Kasankolule.
Wankata buyo.
Basichor, yeah.
Arure.
One more time, yeah. Oh.
Kabirin sanji ferin fo fula kilimantilin almantankala nin kaloma siboma ni be karanna ise tonya karan ni man tonya karan sininsa mai sininsa yamula tonya ta ya yelman di faniyati duniya siminya wunya lunda be banna kiramin dauna la mulu kawando te bannola kuna madiuna kusajala na la kunkusaja ni yano to jube afuta kujamala.
Kunjunku kunna aka kumwatilei kama ukuma anin kunne.
Jatona sembo.
Sana kuno.
Lumina la ido bitimala, Missy lumina la ido bitimala, Lumina la ido bitimala, Missy lumina banko bi furumbola. Masakalanke kila mantolu, Masakalanke kila mantolu. Lumina la ido bitimala, Missy lumina banko bi furumbola.
Kana la sama sakumala be munafiki la kumati. Inya kasi fani ala ya tonya tamindi. Iblisa na la molu muneta. Inde fota ila la kirala. Moni finne ngani oto na hayi tinya nyin dunia tema. Hayi tinya nyin dunia tema. Fala pretu kabali. Kuma bele borona tulu be jelle fe. Yankolende subala wole diya teuti. Kanambora tiyo sama kafo belon na jikuti. Malunya tinola tina sonola. Fasa jono nyanta maleye. Yeah, yeah, nyanta maleye.
Lumina la ido bitimala, Missy lumina la ido bitimala, Lumina la ido bitimala, Missy lumina banko bi furumbola. Masakalanke kila mantolu, Masakalanke kila mantolu. Lumina la ido bitimala, Missy lumina banko bi furumbola.
Nañu setal suñu xol ya, ndax aduna bi amul solo. Yàlla.
Suku papa ni jirngon kolu, kana boys and girls, you softly there.
Bibe gudam c'était millionnaire, bida nilan duwa fi Allah.
Tul faduwa, faduwa le jabita, kasankolu, Allah duwa jabita.
Ñande jango hewtiɗo, wuttama rendama. Ala oɗo ko nene anni, ala oɗo ko baba anni.
Ala lumina la ido bitimala, Missy lumina la ido bitimala, Lumina la ido bitimala, Missy lumina banko bi furumbola.
Oh, yeah, la, la, la. Papa dini kirmen down in Tonton Zil, yeah. Hey, yeah, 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 yeah. Kasankolu leja.
Asele, asele, asele,
Mata kasa. Isa sele, asele,
asele, mata kaza, asele.
Mi ngi noonu ne xoolal, xam nga, non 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 non, dafa neex.
Non père.
Xam nga li ma ci gën a neex, maanaam ñoom seeni son bariwul ay tar sambax rax ci biir maanaam ñoom dañuy xool ton ba nga xam ne moom mooy seen réew. Moom mooy, du ma ne seen réew, moom mooy Casamance, li nga xam ne mooy Casamance. Xam nga tey boo jëloon Mbuur sëwru bàyyi nga indi leen. Ndeysaan, nga xam ni non, culture soosee ngi nii. Est-ce que dégg nga wax bi? Boo jëlee tey, te dinañ ko def Ndiaye, dinañ am émission beneen boo xam ne par exemple spécial Fuuta la ñuy def.
Waaw.
Spécial Fuuta Tooro. Jéem a xooli am Baaba Maal, wala am Abu Jubaade, wala am Aca Wele.
Eh, mais doo caawele.
Dégg nga ma?
Waaw.
Ndax nag foog par exemple léeg-léeg ñu génn Ndakaaru dem ci région yi. Bu ko defee ñoom ñu gis ci seen bopp. Danañ jàpp boo xam ne dañuy seet ku nekk ca biir Bakel, koo xam ne artiste bu mag lay doon ca Bakel, ñu jëli ko indi. Toogaat ba mu yàgg noo ñu dugg biir Louga. Mais bu ñu duggee biir Louga, attention, xam nga fu ñuy dem? Ca naar ya.
Waaw.
Waaw, mër.
Koy bàyyi.
Ca naar ya.
Ñoom taxamaan. Indi leen. Ñu indi tabala yi kii.
Waaw.
Ah, indi bagage yi.
Waaw.
Maanaam bu ko defee kenn ku ne di gis boppam ci li nga xam ne bii de moom moo ji Télévision Futurs Médias. Doyen, jëlee ci ligne bi.
Ki ci ligne bi, na nga def?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man de sama crédit xam naa léegi mu jeex, yàgg naa woote
Sa crédit léegi mu jeex.
Ah, kon bu ko téye gaaw.
Kon buñ ko téye, duñ la téye gaaw. Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Bul coupé.
Fu muy woote?
D'accord.
Fan ngay wootee?
Dakar.
Dakar. Léegi bul coupé, ñu may la 25 000, bul coupé.
D'accord, merci beaucoup.
Gaawal balaa jeex.
Ayca, Kontaan nañ ci yow, bég ci yow.
Gaawal balaa jeex.
Mais père.
Waaw Ndiaye.
Dëgg la, yàgg nañoo def émission, am ay invité.
Ndeysaan.
Waaye bu tey bi, contentement bu ma ci am.
Non, c'est spécial.
Wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd lool.
Waa Kolda ñépp a ngi kontaan.
Ndeysaan, ndeysaan, xoolal ma loolu. Ndax xam nga lu tax? Kermel ne dafa mën li muy def. Xam nga soose dafa nekk làkk boo xam ne loo ci woy lu nekk day neex.
Dëgg la.
Kon bu sa baat neexee nga ànd ak moom. Est-ce que yaa ngi wëy yoo xamante ne, mais beat bi kan moo ko def?
Beat bi ci kii la.
Maanaam waaw, seen son bi yaa
Micro, micro.
Mag Faf, Mag Faf la, mais Mais Fakri moo ko job quoi.
Waaw. Waaw.
Kooku comorien la quoi, moom moo mix affaire yi.
Moo mix affaire yi.
Waaw, moo ko matal.
Waaw, parce que Fafadi dama xam naa ko bu baax. Yow xam nga ne xam naa Fafadi bu baax. Mais moom ci boppam parfois day def ay beat yu extraordinaire yu neex. Ñu ngi koy nuyu de passage. Sunu grand frère la, di nit ku baax. Fafadi la ñaanal, bàyyi ko koy bàyyi soxna ak bàyyi Khadija. Di la ñaanal yal na Yàlla defal la jàmm ak xéewal ak tawféex.
Habib Ndiaye Gambia. Habib Ndiaye.
Habib Gambi.
Habib Ndiaye Gambia.
Sénégal, Casamance, Gambie benn la.
Waaw, benn la.
Tey dama am mbégte bu baax a baax a baax.
Waaw, ñëpp am mbégte.
Ndax wax dëgg Yàlla, li nga fi wéy dag ñoo yëngal. Xam nga culture dafa neex. Te wéy ci li ngay làkk, wéy li nga xam, rawatina la langue socé. Dafa ne loo xam ne loo ci wéy lu nekk day neex. Tarkalla, dafa langue bee oyof. Ñu bari yaakaar nañ ne soose dafa diis. Te pourtant jafewu la mën. Jafewu la mën, langue bu neex la. Carrière bi Yàlla na gën a dem ci kanam. Te incha Allah di nga xam ni ñun ak yow famille lañu. Ndax xam nga ko tax ki nga xamante ne nii mu dama du ma ko tay di ko wax, kenn ku ne am na koy sagoo. Ki nga xamante ne mooy Jammeh Dansokho.
Jammeh Dansokho.
Non, volcan bu taxoon ñu ne tëb leen ci, ñu tëb ci.
Billaahi.
Ndax xamul tax nit ku nekk nam la def moo tax. Nit ku nekk nam la téewee moo tax. Affaire bi du alal.
Dëgg la.
Du alal, mais yëg-yëg la.
Yëg-yëg.
Yëg-yëg bi mu la yëg. Man su may wax ci Jammeh Dansokho, sama xol bi day sama xol bi day sedd quoi. Ndax lim ma def moo tax.
Dëgg la.
Gaa yëpp maa ko présenté.
Billaay dëgg.
Waaye kenn ku ci nekk bu ñëwee, comme ni mu ma jàppee lay jàppee ñëpp.
Lu wér a ngi noonu.
Kon yow boo nekkee doomam, nekk jarbaatam, mu nekk rakkam, lépp lum la lu kum ñu booleel ku ne dañ koy jàpp. Rawatina yow mi.
Dëgg la.
Te incha Allah di nga xam ne jàpp nañ la à 100%.
Ndeysaan. Aïcha, mi ngi noonu Ndiaye, tubaarkàlla, xam nga wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara. Tubaarkàlla, li mu ko wan rek la wax, ndax ni mu ko waxee doyen mi bu waxee nga dégg moo ma booleeg moom. Man mii di wax ak yow tey, man ti moo ma boole ak moom. Moo ma yóbbu ba këram, tubaarkàlla, ñu waxtaan saafonte. Ndeysaan, defal may teraanga. Kon kooku moom mën naa ni Nun koy waxee moom buñ ciy nekk di wax sax di répété ka répété.
Waaw.
Xam nga day dem ba day nuru leneen. Waaye daal li ñuy def mooy ñaanal ko moom jàmme. Ñaanal ko sunu borom taxawu ko ci barke yonent Yàlla.
Ñeme njaboot ndeysaan.
Képp koo xam ne doomu Casamance nga di Casase, ndax nag nee naa réew mi ñoo bokk ndey ak baay. Te Casamance comme Ndakaaru rek. Ci Sénégal la bokk.
Dafa neex.
Ci biir Sénégal la nekk.
Ak a neex.
Tubaarkàlla, muy dëkk boo xam ne dafa am culture bu spéciale. Bu spécial la am. Tubaarkàlla, ñu ñaanal leen bu baax a baax. Ñaanal leen Casamance, dañ leen di ñaanal.
Di leen ñaanal bu baax.
Ci barke yonent bi. Yàlla na fa naataange gën di am.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na fa naataange gën di am. Yàlla na fa jàmm gën di sax. Waaw, ndax jàmm jafa sax nii. Yàlla na fa jàmm gën di sax.
Yàlla na gën a law.
Waaw, yàlla na jàmm ja gën a law.
Man nag Waaw.
ndax jàmm nga fa de. Yàlla na jàmm ja gën a law.
Di jaajëfal bu baax a baax a baax Yankooba Toog.
Yankoba Toog.
Moom nag nee na Nee na bu sañoon.
borom Kaolack. Waaw.
Ñëpp àndandoo. Gàmmu seeg moom ca Di ko jaajëfal bu baax moom Yankooba Toog, waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax grand Ahmi, nekk grand bu baax bu nekk fële ca Diamniadio, di grand boo xam ne vraiment dama ko bëgg trop parce que baaxam yaatoom, waaye di ndokkeel As.
Loolu noonu lay demee.
As moo ñu moom lañ àndaloon dem Tilmaxa Mbakol. Tey da doon ngénte.
As
Dëkk procureur Bassirou Gueye.
Da doon ngénte, vraiment douanier yëpp a nga fa woon. Ngénte lu rëy fële ca Zac Mbao. Tey ngénte lu am solo foofa ca Zac Mbao. Ñu koy jaajëfalaat di ko ndokkeel ci xale boobu nga xam ni gane si ne àdduna, yàlla na dundu tam ndey ak baay. Kon ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Cheikh Mbaye ma nga ca Gambia. Cheikh Mbaye ma nga ca Gambia, nee na ma per kontaan naa lool ci Casamance gi ngeen def tey émission spéciale.
Non, Casa
Ndax xam nga Gambie Casamance daanaka presque benn la.
Man dama
Gambie des fois booy dem Gambie sax pour mu gaaw dëgg-dëgg.
Casamance ngay
Pour mu gaaw ba dëgg-dëgg. Non, foofu ngay jaare. Waaw, foofu ngay jaare.
Man dama namm sax ñu invité ma Casamance instant yii.
Non, même Ndiaye moom mooy li ma la wax.
Namm trop.
Ñun daal, man daal lancé naa appel.
Loolu nekk na ba pare.
Man lancé naa appel daal.
Fii ak un mois laa wax de. Fii ak un mois.
Foofu man maa foofu man maay seen jaate gi foofu.
Damaa namm ñu invité ma. Oh.
Foofu man maay seen jaate gi foofu noonu.
Loolu neex na.
Waaw, loolu Tegee nañ ko boor.
Billaay. Billaay.
Ni ngeen ma fi nekkalee noonu laa leen fooy nekkalee.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ndeysaan, Abdoulaye Diop depuis Saint-Louis.
Waaw.
Abdoulaye Diop depuis Saint-Louis, moom tamit ñuy béggee bu baax a baax, di kontaan ci émission, di kontaan maanaam ci idée bi.
Abdoulaye Diop.
Idée bi la gars yi di kontaan, ndax nee nañ la fet tey ngeen ne Casamance rek ngeen ko tuddee. Tubaarkàlla, bég nañ ci, kontaan nañ ci.
Si.
Waaw, man leen day jaadu. Te dinañ def loolu.
Dafa rafet.
Télévision Futurs Médias ñi ngi may dégg, directeur yaa ngi may dégg, kilifa yaa ngi ñuy dégg. Ñun pare nañu, pare nañu, pare nañu pour dem Casamance def fa 4 jours wala 5 jours. Def fa ay plateau yu am solo. Jar na sax tourné fa ay sketch ca biir àll ba. Tourné fa ay sketch ca biir Casamance.
Affaire yu bëri. Ma dugal leen ci recours.
Nga dugal ñu ci Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
comme ça. Voilà.
Loolu day am solo, loolu day am solo. Te boobaa xam naa jàmme duñu seetaan. Moom daal kontaan nañu, bég nañ bu baax a baax. Fi mu ne waxtu wa léegi mu sori, bu fekkee am na ku teew ci ligne bi, 88 628 04 05, acca jël ko. Allo, salaamaaleykum. Oh, kooku dem na, dem na, dem na, dem na, dem na, dem na. Ay ca bu fekkee keneen teew na, ndax xam nga ligne bi buñ ko toppee gan gi du mën a développé. Gan gi tey dañ koo fonk lool. Waaw, gan gi dañ koo fonk lool, tubaarkàlla. Ndax xam nga ndeysaan dafa représenté ab région.
D'accord.
Waaw, dafa représenté maanaam Casamance lëmm.
D'accord.
Moom mii da leen a représenté, ndaxte déjà li ma wax sànq, bari na morceau yu ñu teg fii tey, kenn mësul xam ne par exemple que ni kii moo ko way.
Surtout.
Kenn mësta xam.
Si.
Te bëgg naa vie bu ñu dee tëj son boobu, jigéen day moo ko pooj. Xaw ma son boobu. Son boobu mooy tëj émission bi.
Si.
D'accord.
Waaw, son boobu.
Ma am lu ma ko bëgg
Ki mooy clip bi.
C'était trop
Clip bi clip boobu moom mooy tëj kii bi, Ndiaye.
Léegi man li ma ko bëggoon a laaj.
Ndiaye, allez-y, waaw.
Waaw, li ma ko bëggoon a laaj. Ban année nga dugg ci musique? Da nga ko judduwaale wala daf laa dab wala daal?
Voilà, c'est ça quoi. Kontaan naa trop ci laajte bi. Parce que lii maye suñu borom la, parce que man pël laa. Ok, pël ci ndey, pël ci baay. Donc sama yaay du amul ay mbokk yuy woy, par exemple amul ay maam yuy woy. Sama papa tamit ci côté am amul.
Ndeysaan.
Donc voilà, yàlla man la def woykat ci famille bi. Bi ma nekkee lut booy xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Voilà, furali après Oscar vacances yi.
Waaw.
Kermesse yi one time.
Ndeysaan.
Noonu la ba ñu commencé yëgal. Di dem def ay son.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat waaw, déjà lii c'est international.
Yeah.
Yaa ngi comprendre?
Yeah.
Lii c'est international, mais est-ce que amagum nga ci tournée wala bi Sénégal rek nga kii yagum?
Yeah. Voilà, déjà def nañu ay Guinée-Bissau, Gambia, Mali, si sous région yi. Yeneen yi, mais après amoon na ay programme yu ñu taxawaloon yi nga xamante ni Paris la.
Voilà, dafa duggoon ci Covid bi.
Ah, ci Covid 19.
Voilà, mooy novembre bale.
Ndeysaan.
Bu lii woon quoi, boobu tamit voilà, maa ngi ci nuyaale sama grand yi, ñoom Moussa Gelongal.
Gelongal, ndaanaan yu mag yooyu.
Ñoom ñoo si nekk ak sama grand bi muy.
Ñoom ñoo lay produire quoi, Gelongal.
Waaw, ñoom la, waaw. Ñoom ñoo produire clip buy daw.
Waaw, am nga fu am nga ñu baax, am nga ñu baax.
Voilà. Après sama grand frère bi tamit Mballo. Voilà, Mballo muy foofu. Kooku tamit Mballo. Moom ci Ageroute lay liggéey. Mais moom tamit ci lépp lu ma nekk dina ci nekk. Lépp lu may nekk dina ci nekk.
Parce que maa ngi gis bi Aïcha aussi, mu ngi ci Gelongal.
Voilà, ci Gelongal, tout ça.
Kon nag
C'est-à-dire ñoom si label bi la. Bu dee bokk nga si rek, yaa ngi ci biir.
Ndeysaan.
Voilà, léegi am na album sax bu ñuy liggéey, bi nga xamante ni du yàgg ñu commencé di ko tasaare. Parce que ñoom demee sama problème ak ñoom mooy que ñëw Dakar fii.
Ndeysaan.
Ok, moo time, c'est-à-dire ñun tamit comme miin nañu commencé di lekk tuuti ci concert yi fale.
Waaw.
Voilà, léegi ñëw rek toog fii, ñoom ñu ne foog ñu ñëw fii ñu defar ma, xam nga.
Waaw, mais nag parfois daf koy jar. Parce que Gelongal du groupe bu ndaw.
Dëggantaan, yes.
Du structure bu ndaw.
Dëggantaan.
Gelongal, àdduna bi ñëpp ko xam.
Dëgg la kay.
Ay kii kër gu mag la. Goo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ñu téye.
Dëgg la kay.
Ku ndaanaan rek la ñu téye.
Dëggantaan.
Ku dul ndaanaan amuñoo ak yow. Xoolal la preuve en est que parce que damay gis am na ci clip Youssou yoo xamante ne nii Gelongal la. Xoolal la Kumba Gawlo Seck. Clipam yu ci bari. Surtout bi muy woy ak yaayam. Mooy bi mu naan ci ay nana nani yoo wayo maam sa nani mani fooy boobu moom bi mu woy moog yaay boobu Gelongal la. Mais ay clip yu extraordinaire la ñuy liggéey. Yow daal bon vent.
Waaw, loolu lañ nekk di fight, Yàlla def, Yàlla boole mag ak yéen tamit. Donc ngeen bokkal ma seen biir famille. Ne ngeen bokk naa ci famille.
Ci biir.
Ci biir.
Moo time léegi one family la. On est ensemble, yes.
88 628 04 05, 88 628 04 05, 88 628 04 05. Dañ ne ma ma répété numéro bi. Di ko nuyu bu baax a baax, le fils de André Lo, musicien du groupe Wato Sita Soleya Mama, un ami de Youssou Ndour. Ndeysaan, ñu nuyu ko bu baax a baax, kontaan ci moom. Ñi ngi toog di ñu suivre. Nee naa la waa Kolda, ay waa Bignona, ay Kafountine, ay tubaarkàlla, ñu bëree bëri ñi ngi toog di ñu suivre actuellement, di ñu seetaan. Waa Sédhiou, ñu bëree bëri ndeysaan ñi ngi toog nii di ñu seetaan, di bégee seen doom. Ndeysaan, di tiitaroo seen doom. Nee na ma ñi ngi koy tiitaroo. Waaw, ñu ngi koy tiitaroo, ñu ngi koy bégee. Ndax Casamance la représenté. Beneen yoon incha Allah danañ dugg Fuuta. Beneen yoon incha Allah Fuuta la ñuy dugg. Ca diggu Fuuta. Danañ xool nag ba xam.
Waaw.
Baaba Maal lay doon.
Waaw.
Wala Abou Jubaade lay doon.
Waaw.
Wala ba xam Acaawela lay doon.
Waaw.
Wala ba xam Ousmane Gange. Non, Ousmane Gange Mauritanie ngay
Ousmane Gange Mauritanie.
Mais benn la rek.
Mais kii la, benn la, Ousmane Gange.
Benn la de.
Ah.
Day représenté tukulóor yi.
Waaw, wala Ousmane Gange.
Waaw, Ousmane
wala nu xool daa koo xam ne maanaam man damay bëgg émission pulaar boo xam ne riiti dañuy indi riiti.
Waaw.
Waaw, non, riiti gi day ñëw sax.
Riiti gi.
Riiti gi day ñëw incha Allah.
Riiti gi day ñëw.
Jarek soo nga def ci suukar yi ngal naan. Jarek soo nga def ci suukar yi ngal. Nga am sa funde nga def ci suukar yi ngal naan. Nga am sa meew nga def ci suukar Ni suukar yëngal naan.
yëngal naan.
Nga am sa soow nga def ci suukar.
Yëngal naan.
Nga am sa cargiri def ci suukar.
Yëngal naan.
An jaaraama.
Yëngal naan.
Ins, le danseur de Carlou D, Ins.
Ay ca ins.
Ins mooy danseur Carlou D, nee na ndeysaan mbokkam nga. Mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Aïcha Ndiaye, jëlal ki ci ligne bi.
Binet Rasoul, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndeysaan. Binet mooy Binet te nekk ci groupe bi.
Binet, waaw.
Waaw, di nuyu Adja Ndoye ak Khadija Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu.
sunu artiste yu ñaawul yooyu.
Binet. Allo.
Jëlal ki ci ligne bi.
Allo, ah Ndiaye.
Waaw, ku baax.
Na ngeen def?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Doole ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm, sama waa ji?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, te waa ji de moo tax ma woote.
Kan ci?
Kooku toog.
Ndeysaan.
Ah, sunu ndaanaan bi.
Waxal ak moom. Aca, mi ngi noonu.
Oh là là.
Mais kii même bu dee jotoo leen ko, war ngeen ko jox xaalis.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais dina dugaat. Dina dugaat, j'espère bien que ni dina dugaat.
Yoo te.
Ah non.
Voilà, ci kaw loolu ngeen may
Aïcha, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko.
Allo.
Ndiaye, jël.
Allo, allo.
Allô?
Oui, bonsoir.
Bonsoir Ndiaye.
Oui, ça va?
Ça va bien, merci.
C'est madame ou mademoiselle?
Ça va, alhamdoulilah.
C'est madame ou mademoiselle?
Allô, mademoiselle.
Oui, mademoiselle comment?
Ndiaye.
Mademoiselle Ndiaye. Ça va?
Ça va bien.
Vous vous appelez d'où? Allô?
Allô?
Vous vous appelez d'où? Fan ngay wootee?
Marème Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk Thiès.
Marème Ndiaye, yaa ngi dëkk Thiès.
Waaw.
Marème Ndiaye, li ci cukki li cukki li njiglaan njiglaan saxe saxe Njaajaan Ndiaye. Allo Marème.
Oh, dem na. Am na kuy wootee ca Mali, sonn na trop. 88 628 20 20, 88 628 20 20 wala 88 628 72 86 wala 88 628 04 05. Da ngay tenter ci numéro yooyu, boo duggul ci benn bi nga tenter beneen ci dugg bi. Kermel danga am na foo ne woon.
Waaw, dama ne woon du ma fi mën a jaar ba pare ñëw représenter Casamance ak nu mu rëyee, ak nu mu riisee, ak bari ay wàlliyu wari bari bari ak ay nit ñu baax. Ba pare du ma fi nuyaale Touré Kunda. Parce que voilà, ñoom ñu ngi ba fu ñu nekk, parfois dañuy def si ñu ne ah doom, li ngay def moom fierté la. Continuer.
Ndeysaan, waa Touré Kunda, ndeysaan.
Vraiment vraiment, woote bi rek te dama si sawar, wane nañ ma ko maa ngi ci yoon, donc voilà, loolu lu rëy la. Donc soxoruñu, mënoon nañ toog duñu woote pour xam ban xale moo nekk di buzz Casamance fer yooyu, déedéet. Mais dañuy lii sax ñu ne waa doom ñun la, mais daal continue. Donc loolu rëy la. Ñoom tamit yal na leen Yàlla yokkal wér gu yaram ak fan yu gudd.
Amiin, amiin.
Voilà, c'est ça.
Aca jëlal ki ci ligne bi Ndiaye ba pare.
Allô?
Allo, waaw Ndiaye.
Allô, oui, bonsoir.
Na ngeen def?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Yaa duggoon sànq ah?
Waaw, maa duggoon sànq, waaw.
Ok, tur bi naka la?
Fodé la, Fodé.
Fodé, ah Fodé. Oh Fodé.
Oh.
Oh Fodé. Téléphone bi mu lay def nii.
Dem na.
Voilà, père, li ma ko bëggoon laaj.
Ndiaye, vas-y.
Ana waa Touré Kunda, fan lañ nekk?
Waa Touré Kunda ñu ngi France, am na ñu nekk fu ne, ñu ngi international côté yele. Voilà, ñuy côté yooyu ñu ngi foofu.
Maa ngi fàttaliku Ousmane Touré. Mooy son bu mu naan na. Loola loola ko xaar ma jël ko ñu dem ci boobu.
Kan moo woon Seyna Mousso?
Ousmane Touré. Allô, bonsoir.
Allo Ndiaye, ñëwaat naa, man la Marème Ndiaye.
Marème Ndiaye, ah?
Waaw.
Ok. Ore Marème Ndiaye, ça va?
Ça va bien, merci.
Nga yow yaay woote Thiès, ah?
Waaw, man maay woote.
On va pas vous tenir.
Ay waay, ay Marème.
Ay waay Marème.
Ay Marème. Ay
Est-ce que ragalul sa waay?
Non, dama ko dama tubaab bi moo ëpp quoi. Yaa ngi fàttaliku Ousmane Touré? Mooy bi mu naan loola loolo koro mama lolo le fele kanobe balamalala. Woy ko ma xool.
Non, mënuma koy.
Ah, ci yaa téye ko.
Ah, parce que ñoom tamit seen lii dafa fekk ñun tamit ay luut.
Ay boy, ah waaw, man nag.
Mooy problème bi.
Man nag dama ko daan enjoy. Su ne teng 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 na kin ki deng teng teng na kin ki deng teng kin ki deng teng teng loola loolo koro mama lolo le fele kanobe balamalala loola loolo
Man Seyna Mousso laa ko xalaa xamoon.
Ndeysaan.
lolo le fele
Karo malana. Ndeysaan. Ndeysaan. Right now. Yes.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan. Ñoom tamit ak ICAS tamit.
Ayca nag fi ne
Waaw.
ICAS tamit Voilà, ICAS de Sédhiou tamit.
ICAS de Sédhiou. Ndeysaan.
Ak groupe Njama Ñaaba tamit, duma leen fàtte, sunu balante yi, sunu mbokk yi, sunu kal yi.
Ana Fooñi?
Waaw, groupe Fooñi tamit maa ngi leen di nuy, di leen naan vraiment.
Ñoom ñoo doon woy, ñoom ñoo doon ana wone piyere gu jaabi yo sano sale tano sanno to ko mina para pare.
Groupe Fogny.
Ayca mi ngi noonu, waxtu waa nga nuy def. Kermen dang, ana lan ngay tàggatoo ak ñan ak ñan ngay nuyu?
Ok, voilà, ñu may nuy ñi nekk sama xel instant bi, ñi nga xamante ni fàtte naa leen tamit, ñu xam ne peut-être sama olof moo leerul. Damay
Noo nga làkk nga boole waale ci làkk.
Yes, sama olof moo mel noonu, donc Maa ngi nuy sama yaay d'abord parce que moom laa njëkkee.
Làkkal lu la neex. Ban woy nga koy woyal?
Naaye Mbambule.
Woy ko, woy ko ma dégg.
Naaye Mambule.
Woyal meer rek.
Ah non, bàyyi ma bàyyi parce que sama boobu bu ko déggee rek day jooy, moo tax.
Ah yii kon yow ëpp na. Sa mère dama bëgg mu reetaan.
Moo tax nag ma bëgg koo nuy ak sama mag bi Kajatu ak Binta ak Samba, voilà, ak Tonton Gilles, sama jarbaat bi direct.
Beneen yoon na nga koy indi.
Voilà, dinaa ko indi. C'est-à-dire dama leen bàyyi ñu nekk ci beneen mission parce que dañu am ay concert. D'ailleurs le 27 bi am nañ concert bu mag Kanjunku.
Kanjunku.
Concert bu mag a mag nag, concert bu mag a mag, gaa yaa ngi koy pare nuñ koy pare. Waaw, concert bu neex sax ñu ngi koy pare bi nga xamante ni gars yi feneen fii ba Gambie ñu ngi koy préparé.
Ok.
C'est que ñoom dañuy dund Moo tax Casamance day bëri ay concert.
Voilà, ñu ngi koy pare. Voilà, ñoom loolu la quoi. C'est ça. Donc ñoom instant bi ñu ngi ñuy xaar pour le 27 pour ñu dem foofu weti Carrefour Jaaru Mbela.
Carrefour Jaaru.
Waaw, Carrefour Jaaru Mbela waaye. C'est ça quoi. Mais après ça maa ngi nuy sama gayan bi, sama doom ndey mooy Son ji, ñun ñoo bokk groupe, ñun ñooy woy. Voilà, peut-être, voilà.
Ayca, mi ngi noonu.
D'accord.
Doyen, waxtu waa nga nuy dab ba tax na tubaarkàlla.
Di ko jaajëfalaat ci macha Allah talent bi ak way bi nga xam ni wayu cosaan la. Di way boo xam ne day dugg ci xol. Muy indil culture 100%, ñu ko ciy jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom. Kër Mandew, vraiment man yàgg naa nekk sa fans parce que yàgg naa nekk ci auto per di dégg son yooyu. Kër Mandew bi mu neex lool. Te boobu xaw ma ni woon sax yow yaa ko way, kon maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Kon yàgg na nekk fans quoi.
Waaw, daanaa ko dégg quoi.
Yàgg na.
Donc di jaajëfal Ndiaye ak Père Bokhar, mais di jaajëfal aussi téléspectateurs yi nga xam ni su heure bi jotee ñu bàyyi seeni lal toog uniquement pour jàkkaarloog ñun, di ñu bëgg, di ñu seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaye tey nag ma génn foo xam ni macha Allah, gaaw leen a gaaw jël numéro bi muy Ndioppe Fashion, ma nga fële ca diwaanu Ngor, di jaay ay yére jigéen ak ay yére góor ak ay dàll yu rafet, ay t-shirt yoo xam ne ci été bi macha Allah comme genre bi, ak ay casquette, lépp lay jaay yoo xam ne ci prix yu yomb yu abordable. Ndioppe Fashion nag bu fekkee bëgg ngeen ko jot, da ngeen koy woo ci numéro bi nga xam ne moom laay joxe, mooy 77 624 27 77, 77 624 27 77. Bu ko defee nga daal di jokkoo moom Ndioppe Fashion. Di jaajëfalaat tout le monde. Ve Diouf l'infatigable, ñu ngi lay jaajëfal ci sa coono, ñoom Hamza, ñoom Pape Mor, vraiment di leen bëggee ci taxawu beeg technique bi macha Allah ni ngeen ciy taxaw ba mu rafet. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Aïcha Ndiaye, doomi Yoof jeeg Pikine.
Waaw, xanaa rek Alhamdulilah, xanaa di kontaan ci sunu invité bi.
jàmm gën.
Ndax kii boo ko invité mel na ni invité nga Casamance gi yëpp, invité nga Tamba gi yëpp, invité nga Diallo Koto yëpp. Di nuyuwaat sunu président Diamé Dansokho, di ko ñaanal mu gudd fan fu mu bëgg a yegg, moo xam yal na ko fa Yàlla yeggal, Yàlla sàmmal ko njabootam. Di ñaanal soxnaam tamit, soxna Kumba Saw, ndax moom itamit yàq ko benn yoon. Heure bu ko neex, heure bu ñu neex la ñuy dugg këram. Diamé Dansokho dong la ñu am sañ su toog ba 11 heures ci guddi nga ne dabaj biir këram. Terewul boo day toog ak yow du la wax mukk mu ngi guddi de. Ba 2 heures du matin boo toog day toog ak yow.
Non, dafa baax.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan. Papa, ñu ngi lay nuyu, papa Dansokho moom itamit yàq ko benn ñoom aas. Kon yow buñ la invité fi dañuy kontaan. Di nuyu bu baax sunu maire Ndiagne Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sunu grand bu baax. Thiam Teraanga fàtte wuñ ko benn yoon. Borom kii yu baax yi. Moom oto yu baax yi tarkalla demoon nga fa barki démb.
Waaw.
Waaw, waaye Jéeri Joor Ndeela depuis Dubaï fàtte wuñu ko. Mama Aïcha Dubaï tamit fàtte wuñu ko. Ki nga xamante ni nekk ndeysaan, nu mu tuddati sax, maa ngi fàtte waa Dubaï gi yëpp daal, ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen cër.
Moom Moustapha Diop, maire de Louga.
Waaw, Moustapha Diop, maire Moustapha Diop, ñu ngi koy nuyu.
sunu xarit.
Maire de Louga.
Maa ngi koy nuyu, waaye taay dama koo xaw a mere ndax dafa am lu ma def fan yii passé, Moustapha Diop.
Moustapha borom baax.
Dafa xoolal sama waay nga, mais dañuy xuloo nag. Léegi ñu xuloo maa ak yow Moustapha.
Bul xuloo moom, bul xuloo moom.
Sama yaay ma jigéen Samba laay jaar.
Waaw.
Na woote rek.
Ma jigéen ngay laay jaar. Xam naa ni bu ma ko waxee dinañuy jubale maa ngi ma jigéen, waaye temps yi moom maa ngi yow ñooy raak. Moustapha Diop di nit ku baax, di ko ziar bu baax a baax. Waaye fàttewuñu kii, waay waay waay, man lan la ma def Sénégal daal, yal na fi Yàlla def jàmm. Peut-être bu ma ko fàttali ko perte dina ma ko may balaa moo teel ko, ndax yenn saa yi affaire bi day dugg ci xel mi génn fii jaar fële.
Waaw. Ay ca noonu lay demee saa su ne.
Cheikh Diop borom paal.
Cheikh Diop borom paal.
Cheikh Diop borom paal moom tamit fàttewuñ ko benn yoon.
Mari Ndiago, ma lay jaajëfalaat bu baax. Ci sa baax, ci sa yaatu. Mari Ndiago, maa ngi lay bàyyi.
Tubaarkàlla. Ayca mi ngi noonu ndeysaan, ñu amoon gan tey, man leen Casamance lan demoon. Ndeysaan beneen yoon ñu bëgg a dem Fuuta. Bu ëllëgee bu ñu jugee Fuuta, tubaarkàlla danañ dugg ci réew ci fépp, danañ fa dugg. Fépp rek fa am culture.
Si.
Danañ fa dugg nemmi ko culture ba fa ne. Xool ka nga ne xam ne ma nga fay nekk di fa yëngu te nit ña bëgg ko, sopp ko lool. Ñu indi ko fii teg ko mu jàkkaarloog ñoom. Wayal leen, ndax xam nga tey Casamance ku fa dem kontaan nanu.
Tey ku fa dem bég nañu. Tubaarkàlla, gis nañ seen bopp ci Télévision Futurs Médias. Te télé bi lii lay jariñ. Télé bi lii la, borom kër gi nee na na yaatu. Looloo waral tey ñu dalal doomi Casamance ji. Tubaarkàlla, comme ni nga ko waxee rek, ñu nuyu ko bu baax a baax, sunu xarit président Jammeh.
Président Jammeh Dansokho.
Ndeysaan, ñu nuyu ko, ñaanal ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na ko sunu borom taxaw. Kontaan nañ ci yow daal, bég nañ ci yow, bég nañ ci yow, kontaan nañ ci yow.
Kenn du moom.
Te ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sa soxna, di ñaanal sa njaboot gépp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na leen suñu borom taxaw. Ndeysaan, tubaarkàlla, comme na ma ko waxee woon rek sànq, xam nga tey bëggoon nañ émission bi sax gën a jax. Tubaarkàlla, gën a yëngatu.
Ah yii tey Tey toj na.
gën a tar. Mais xam nga rek, xëy na ak yenn kii yi am sax.
Waaw.
Moo waral sax ñun ñu xaw a sax kii tuuti tuuti.
Waaw.
Waaye tubaarkàlla, di ñaanal waa Yoof bu baax a baax ci barke yonent bi, di leen massaw. Di leen massaw ndax metti na lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di massaw te di leen ñaanal Yàlla na suuf woyof ci seen kaw ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax nag suñu borom bu soxlaa, ñëpp ñàkk.
Ah, ñooñ dañu nga àjjana bu yàgg.
Ñëpp ñàkk.
Ña nga àjjana bu yàgg, tarkal la.
Sant rek. Lii nga xam ne moom la ñu jëm tamit di gàmm. Nga xam ni gàmm la ñu jëm. Képp koo xam ne bii fépp foo mënti dem ci Sénégal di fa gàmmoo ji, bu nu fàtte ni feebar baa ngi ci réew mi.
Ba léegi.
Waaw, jàngoro ji, bu nu fàtte ni mi ngi ci réew mi, nan koy bàyyi xel. Na ni takk masque yi.
Farlu ci masque yi.
Nanu ci farlu. Raxas loxo yi ba mu set, nan ci farlu, nanuy bàyyi tampaloo beeg dajaloo bi, koppaloo bi nii, nan ko ba. Ngir Yàlla, nanu jàppalante. Nanu jàppalante. Réew mi sunum réew a njaay, dama koy wax toujours, nun noo ko mën a defaral suñu bopp. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Nuyu ñëpp, ziar ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñu jox leen dox daje incha Allah. Tahirou Sarr, sunu xarit ba.
Waaw, Cheikh Tahirou Sarr,
Cheikh Tahirou, ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi gis sunu jarbaat Umu Xayri, doomu tutu.
Ndeysaan.
Umu Xayri.
Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, sunu jarbaat.
Umu toppal fee.
Ndeysaan, doomi Louga ji, doomi Louga ji.
Umu toppal fee.
Artiste bu mag bi, tubaarkàlla, ndeysaan, di nuyu groupe bi yëpp.
Waaw.
Maanaam di nuyu groupe ba yëpp yëpp yëpp. Groupe ba yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ay ñoom Nabi, Yankooba, gars yi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di leen sumb li nga xam ne sumb nañ ko, Yàlla na ci suñu borom teg loxo ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kontaan ci ñëpp, bég ñëpp. Vieux Diouf, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Yow maa ngi ñëw nu am lu nu waxan, waaye sama téléphone fay na.
Muntaga
Téléphone ba fay na. Vieux, bu ko defee dag ñuy may clip ba. Chargeur yu dara laa la wax, man chargé wu ma, nga naan ma chargeur am na fi léegi, chargé wu ma léegi wan la. Léegi Vieux, may nu jigéen day moo ko pooj, bu ko defee nu demaat.